Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan te diñu déglu ci bitim réew ak ci biir réew mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi mu tuddee Alkitaab, ngeen ko yem ajuma jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al muxaddam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Pape Laye mi nekk ci wàllu xarala wi di sànni jaww ji, di sànni wax jaww ji ba ngeen mën koo dégg fi ngeen nekk. Jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mi nga xam ne mooy koy filmer ba ngeen mën ko seetaan fi ngeen nekk yéen itam. Oustaz Alioune nii ci studio bi toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoo teg way déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, yóbbante waat lam nuyoo, nuyoo say bokk seen bi jàmm, beral waa nuyoo bitim réew, waa biir réew mi, beral nuyoo sama cousin mi sëñ Mbacke si la ñaan nuyoo bi fu nga fekk yàlla na fekk jàmm ak sago.
Allahumma amin. Oustaz, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah bu sa Mbacke ñëwee ak jàmm daañu continuer jotaay bi, indi def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi suñu laaj ñun say tontu, bu disee jotee ñu bi téléphone bi bàyyi mbokk yi ñun seen like seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba teg fanweeri simili la ñëw tontu laaj yi nga xam te ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu tontu ko ba dellusiwaat incha allah.
Incha allah. Su boobaa nit dana bëgg a jokkoo ak ñun ci téléphone, nu muy def?
Bu boobaa day jaar ci ñaari téléphone ci biir réew mi, 88 628 98 98. Am na beneen boo xam ne dañ naan 88 628 88 88.
Bu dee bitim réew?
Ñooy jaar ci 33 841 22 33.
Jaajëf Pape Laye, jaajëf mbokk ñu seetaan, jaajëf mbokk ñu déglu. Ne coow rek def nañ daan def, jaar fañ daan jaar, ndax bëgg mu jaar fam daan jaar. Kenn ku ne ñu fekk la fa nga nekk rek ne la asalaamualeykum. Ñi nga xam ne àgg nañ seen bureau bay installé tabarakallahu bay teg pour bëgg a ndékki, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Bu ngeen ndékkee ba noppi, bon appétit. Ñi nekk ci yoon bi di xëy te àggu ñoom tam seen bureau, waaye ñi ngi déglu Sud FM, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yéen ñi ci teer bi, yàlla na ngeen teer yi ak jàmm. Ahlu teer, asalaamaaleykum. Ñi nekk ci BRT bi ñoom tam, yéen tam ñay dem ak ñay dëpp, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Waa Njaga Njaay, asalaamaaleykum. Waa Super, yéen tam asalaamaaleykum. Waa Dakar dem dikk, Sénégal dem dikk, yàlla na àgg ci Afrique dem dikk, asalaamaaleykum. Dem ba àgg ci ne Màkk dem dikk, tabarkàlla ñu dugg ci rek tabarkàlla ilaa Makkatal Mukarrama. Yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci barab yi nga xam ne ci la ñuy gaare oto yi, jox leen caabi ngeen raxas, fomp, defar, delloo borom, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay defar circulation tali bi, yéen tam asalaamaaleykum. Garage pompier, asalaamaaleykum. Defe naa léegi tuddatul garage pompier, mu nga tudd boobu marisé, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay safoor yu màggat yi di xëy di dem ca barab ba, ku sarse ba noppi am lu mu leen jox, xëy na mandat la tudd wala nu mu tudd, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Màggati tailleur yi, asalaamaaleykum. Màggati tailleur yi, asalaamaaleykum. Waaye màggati maçon yi yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay fomp pare-brise gaa yi ndeysaan, laaj 300 wala ngeen laaj 200, asalaamaaleykum. Ahlu kalandoo, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci kànkaayiri, yéen tam asalaamaaleykum. Jaaykatu dénk yi, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk buntu Pikine di ko jaay wala fa ngeen mën di nekk di ko jaay, mar tubaarkàlla pàkku làmbaay 1, pàkku làmbaay 2 ba 3, asalaamaaleykum. Mécaniciens yi, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay def waxtaan yu mel nii tubaarkàlla ci yeneen jataay, ci yeneen télévision, ci yeneen rajo, yéen ñooñu asalaamaaleykum.
Yéen ñi nga xam ne yéen ngi di génn Dakar nii tabarakallahu nag di dem, yéen ñooñu àggale na jàmm, asalaamaaleykum. Ñi dugg si tamit asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne tam yéen a ngi nekk tabarakallahu ci rapido yeeg nu ma koy waxeete yooyu, asalaamaaleykum rapido. Nuyoo baa ngi ci loxol jong PH jong, asalaamaaleykum. Mbokk yi, ilimaan yi, notable yi, chef de quartier, yéen tam asalaamaaleykum. Oustaz yi bayaanal imaam mu door a génn, oustaz bayaan asalaamaaleykum. Yéen ñi arafaan fas yéene dem Makka jot seen document démb ak ñu jotagut ñëpp asalaamaaleykum. Hôpitaux yi, dispensaires yi, bari fajukaay yi, ku ngeen faj bi yàlla na wér, asalaamaaleykum. Ne coow ba bitim réew fekk fa sunu gaay yi ak réew mu ngeen mën di nekk rek ñu leen di wax asalaamaaleykum. Nuyoo bi buñ ko lekk tege ci loxol Pape Mor Diaw dana ko mën a séddale ba ñëpp jot ci. Barab yi nga xam ne ñooy barab yi sunu sëriñ si, moo xam kër Sëriñ Tuubaa lañ ko tudde, moo xam kërug lislaam lañ ko tudde, moo xam zawiya lañ ko tudde, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp tabarakallahu, tàmbalee ci rajo bi ak yeneen rajo yëpp naan leen asalaamaaleykum. Del si nag ci studio bi nga xamee ne 10 heures li ko tee wala boog 9 heures jot na ba teg 17 minutes daan Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi la nga nuyoon te ñu lay déglu te ñu départ.
Jërëjëf Oustaz.
Waaw.
Tubarkalla, ñu ngi lay fay nuyoo. Màggati téyeer yi ñu ngi lay nuyu.
Di la fay.
Defe naa man ci màggati téyeer laay bëgg a bokk.
Déet waay.
Waaye ñoom dañuy ñëw mbootu ak a gaar rek.
Ak caay.
Ndeysaan.
Ah non, duñ ñëw caaye, gaar la ñuy def, gaar.
Gaar la ñuy def.
Gaar.
Gaar ak daax lu leen wut la wala?
Daax da ngay wut aw sagar. Teg ko ca ñaw ko ca.
Waaw kay, taf ko
Loolu mooy daax. Gaar nag mooy daa xotte ku ngay boole ñaari la fi ñaw mu dem.
Gaar, waaw.
Noonu la de.
Noonu la koy Oustaz. Yow kay Oustaz warkal la.
Jeex na tàkk.
Waa lii noo ko xamee yow? Parce que yow xam naa ne doo gaarlu ji, mais doo gaarkat it lu xam.
Non, xam nga je suis un vrai Baol ba vrai kaw kaw.
Kaw kaw, waaw, kaw kaw mooy xam loolu moom.
Waaw, kaw kaw.
Ko de lu lay xam.
Waaw, dëgg la de.
Ah, dana xam lu bari de.
Li ma ree ba démb ma bàyyi ko
Gis nga ba doguma la, soo seetloo alayhi salaatu salaam looloo tax yaayam yóbbu ko ca kaw ga,
Ndeysaan.
ndax lëgg-lëggi arab yi bañ koo réer.
Waaw.
Cey.
Albadiya.
Waaw.
Cey, dafa am yu ñu fay jëlee.
Dafa am ñu fay jëlee. Parce que làkk wi pire cosaan waag yooyu ca kaw ga rek nga koy jëlee.
Waaw. Allahu akbar wallaay wax yàqu na.
Taax yi mi ngi tàmbalee yàqu.
Sama wolof bi dafa leeru.
Waaw.
Mais ñun Oustaz, est-ce que ñu ngi am ak kaw ba léegi? Est-ce que kaw geeg taax yëpp mujjatul doon benn?
Ba tey waaye teewul rek ma ngay kawe rek.
Ma ngay kawe de ah.
Ña ngay denc seen yu démb ya di fab ci yu tey yi di ca def. Waaw.
Xam nga léeg-léeg ci col gi nii, léeg-léeg ngay fii jigéen ñi sol lu xeet tubéy yi, ay jiin yeeg yu dang yi, nga jàpp ne colug waa taax yi la ndax nu mu xaw a kiyee, nga ne ca kaw ga gis ku ne ca tool ya dangal bay ba mu dang.
Waaw.
Barke yàlla.
Tee yi. Tee yi.
Tey.
Waaw.
Tey, waaw.
Ñoo nose dëkk yi. Télévision, téléphone,
Télévision. Téléphone.
Téléphone.
tëli.
Tali ñoo ko coordonné.
Ñoo ko kor na ba léegi li ñu ne taax yi di rogalaat di dem ca kaw ga.
Waa nga dëgg de, waa nga dëgg de.
Wax nga dëgg.
Waaw, day mel ne foofaay fii.
Waaw.
Est-ce que waaw, télé, teli.
Téléphone, télé, tëli.
Oustaz, lu am solo ci wàllu daax ñëw ay yére xeet yooyu, mbootu, ay caay, ay yére njulli, nga xamante ne yooyu yëpp dafa nurul yomb te yombul.
Waaw. Ndeysaan.
Yëre julli kay.
Yére njulli.
Waaw, looloo tax ku daan jàng ñaw daa nga ca yàgg.
Dëgg la de oustaz.
Ñu jàngal la nu ñuy dogee lii, nu ñuy dogee lii, buñ noppee nuñ koy boolee.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw.
Dawal jakarta yàq na ko.
Très bien.
Wallaay.
Léegi sol tubéy ju ruggee ko, xam nga loolu dafa mel ne modd la de.
Wallaay. Da ngay nekk ci atelier bi lu yàgg oustaz, nga xam ne boyal rek la waa ji di def.
Waaw.
Boyal ba boyal fer ba mu yàgg muy womb.
Boyal fa boyal.
Ak womba ko urle
Waaw, muy omb ba mu yàgg muy paase, nga xam ne lépp ay étape la.
ngoog. Moo tax buñ la machine jox machine rek nga dem.
Ah day
Nga dem, waaw, dëgg la.
Waaw, dara du la ci réer.
ñooy mooy
Oto sax ku daan jàng oto da nga daan langal langal lang ba sonn ñu door laa jox volant bi.
te yàgg ci lool sax.
Waaw.
Di raxas oto lu ne nga def ko mu nekk étape par étape.
Wallaay de.
Allahu akbar.
Xam nga raxas oto ak boyal ca atelier ba Da daan def nit ki xolam toj mu bëgg métier mi.
Waaw, atelier ba. Waaw.
Te ku bëgg métier mu la ko joxe nga teral ko.
Dëgg la de.
Boo ko teralee mu teral la.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, macha
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Mais oustaz, li nga wax dafa am solo parce que jàngalekaayu métier yi da daan mottali ab yar. Da daan mel ne fi nit ki daan jàngi métier, ki koy jàngal da koy yaraale.
Waaw, da koy yaraale. Da koy yaraale ci na bëgg li muy def. Yaraale ko ci na fonk ñi mu koy defal. Na leen teg fenn.
Allah.
Loolu la daan def.
Ak am patience.
Waaw, nga xam ne bu àggee rek mu nekk nit ku nite.
Wallaay, maanaam heure xëy si ak responsabilité léeg-léeg ñu tànn kenn jël Bàmba ne ko yaa yor caabi atelier bi, yaa koy tijji.
Wallaay ndeysaan. Waaw,
Nga xam ne lu mu teel teel moom heure bi ñu ko wax tijji ko dana tijji bale tegale kii mel ne seef nag toog ne tugg.
boo ñëwee fekk mu tijji ko.
C'est responsabilité lañ koy jox loolu.
Waaw, am na solo de, am na solo lool.
Affaire bu am solo noonu noonu. La ilaha illallah.
Macha allah.
Soo gisee léegi oto mel ni mel, ki lay jàngal oto, auto école la, siqu leen dara, xaalis nga koy jox mu jàngal la dawal, nga dem paase ji, ku ne dem,
Waaw. Wallaay wallaay ndeysaan.
ku ne dem. Liñ daan def nit ci oto ba xabam xam lii ñu koy jàngal lan la, loolu du am léegi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la oustaz, dëgg la wallaay.
Waaw, lu am solo la.
Li ngay wax nii kay sama nijaay daam ja moo ñu doon jàngal ñaw jaareem.
C'est important.
Boo xëysee sa bopp bi sëq jaxasoo te peñewoo ko, dalay woo ba nga ñëw mu jox la 300 nel demal watu ci. Nga dem watu door a dugg ci atelier bi. Maanaam même njaxas nii, njaxas man nga koo njaxas waaye doo ko sol ci atelier bi, sa kër nga koy sole. Xam nga dafa rafetul client ñëw di ñawlu si fekk nga dajale ay desit ni tiise yow sol ko.
Wax nga dëgg de, xelam dem ci kii sa desele.
Waaw, dafa am lu mu waaw xelam dem ci kii sama desit tiise yi lay sol. Moom njaxas kenn du ko sol atelier bi.
Waay waay, sa nijaay kay macha allah, ak am solo, ak am
Waaw, di mottali ab yar, loolu dafa am solo sax. Waaw.
Wallaay ndeysaan, loolu yëpp ay entreprise la woon.
solo.
Nga xamante ni système éducatif bi, foo fi dem rek fekk fa sa papa, foo dem fekk fa sa yaay, nga xam lañ lay wax ca kër ga ak li lay wax ci atelier bi benn lay doon.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, yàlla nañu ko jëriñoo.
Dëgg la, dëgg la, macha allah. Loolu de ci gouvernement war a dekkalaat la bokk, muy secteur métier.
Dëgg la de.
Parce que itam oustaz, bu nit ñi amul métier it problème lay indi dong de.
Waaw waaw, parce que nit ñi jàpp nañ ne am liggéey, di wut liggéey rek te amoo métier, du sotti mukk.
Waaw, problème métier. Waaw.
Du sotti de.
Métier baax.
Wallaay ndeysaan, macha
Acca,
Mbay.
allah. Mbaye, yow Mbacke, namu naa la, wax nañu la ko.
Déedéet, waxuñ ma ko de, mais xaw naa koo yëg tuuti.
Yéen xaw nga ko yëg.
ah, def leen ni indo yi namante,
Ah
Waaw, di mbëkkante.
dóorante kurpañ.
ku ne teg sa bopp moom dëdd.
Waaw waaw waaw.
Ah, indo yi namante.
Oustaz nag laa gënoon namm parce que damaa gis enveloppe di feeñ fii.
Ah waaw, baax na.
May xalaat ndax
Enveloppe bee la raw, dégg nga, enveloppe nee ko maa la raw.
enveloppe fee la raw. Waaw, xoolal la de mooy Oustaz day bañ ma tafu ko denc saa na poos bi.
Waaw,
Waaw, denc boobu gën, denc boobu gën. Damaa bëggoon nga rawale ko parce que Pape Laye mi wóoluwuma ko, booy Pikine la te mi ngi lay catal rek.
kenn musu koo gis rek.
Ay ja.
Waaja ca kokki neen da dafa jëkk jàgg rek mu ne wooy, mu ne wooy, waay jët waay, mu ne liñ ma jëlal kuñ ko jëlal nga xaacu, téeméer ba mat lañ ma jëlal daay xaacu. Donge ab donga sàcc téeméeram, mu yuuxu, ñu ne ko déet waay, mu yuuxuwaat, daal ne ko nag liñ ma jëlal kuñ ko jëlal nga xaacu,
Waaw, mu yuuxu. Téeméer bu mat day xaacu cey donga.
téeméer bu mat lañ ma jëlal daay xaacu.
Moom de moo ne riimee na ko bu baax.
Ay
Wallaay ndeysaan, macha allah, yéen yàlla mottali.
amin.
Loolu si xew si Mbàkke mën naa tey dama bëggoon oustaz ñëwal ma ci ñeenti baat yoo xam ne dañu ànd te ma xaw cee jaaxle.
Amin amin. Waaw mbay. Ñeent.
Mooy waaw, abaabu risque lay tudd. Xam nga suñu boom dani wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Dee leet ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Te yow bis bu ne saa woo xëyee ni iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, te dëkk bi di kekk. Léegi nga ma bëggoon nga firil ma loolu waral la lu waral yi.
Alhamdulilah, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu sëñ Mbàkke, di nuyu
Waaw.
Jërëjëf.
ñuy seetaan ak déglu. Dafa am lu ñu tuddee asbaabu jalbi risq. Asbaabu jalbi risq xaw nañu bari yoo xam ne ku cay jaar am wërsëg mooy gën a yomb ci yow ka ca jaarut.
Dëgg la.
Yi nga ci lim nii bokk na ci, waaye suñ borom bi mu koy wax daf caa jiital julli.
Julli. Ci.
Waaw, chef de famille buy julli tey jiit diglal famille bi ñu julli. Wa'mur ahlaka bis salaati, daan ne ko wastabir alayha,
Bisalaati. Alayha. Ci.
Te nekk ca.
te nekk ca, te bul gaaw a bàyyi, bul wax ne wax naa xale yi ba sonn. Wastabir alayha. Léegi nag daan ne ko nag nahnu narzuquka, Wërsëg ubbeeku na.
Wallaay wallaay, laa nasaluka risqan nahnu narzuquka.
Waaw, laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquka.
La jël sa yoon nekku ci.
Est-ce que
Bu ko defee kon borom kër gi su fexee ba mu am programme kër gi ñëpp a julli, kër googu dootuñu am problème wërsëg. Waaw,
Kër goo xam ne ñëppay julli dootuñu am problème wërsëg.
kër goo xam ne ñëpp ay julli, di julli ci waxtu wa, dem jàkka ja peut-être wala dajaloo ci kër ga julli, dootuñu am problème wërsëg.
Waaw. Waaw.
Ndax nahnu
Waaye lii jar narsuq.
Na suq.
narzuquka.
Ci loolu de jar naa régler moom.
Xoolal xoolal ni mu tëggee ak jëf yi rek.
Waaw, nahnu narsuq.
Waaw, donc benn buntu gu noonu bu am solo boo xam ne bu xasoon am rek yu bari rek la wu.
Kon daal dëgg moo wax ne kon daa mel ne jullee guñu wala boog julli gi.
Gisoo wërsëg ni mu yombee ab naar fu la ci Arabie Saoudi.
Waaw, ñoom day daanaka li ñuy sonn ba
Booy bu tal ni Cheikh Bamba mii, ñu ne am na ñeenti hôtel.
Day xool loolu rek. Ki moo goog.
Waaw,
Lii lu mu koy doyee la wax moom. Mais oustaz, wastabir alayha. Loolu noonu ñu koy teqile foofu.
waaw, très bien. Wastabir alayha, baat bi dafa màcc jëm ci sabre. Mooy kuy digal sa famille boo gaawee mer gedd leen, bàyyi leen duñ julli.
yàq lu bari.
Yaayu xale yi mën na di julli, mais tante xale yi du julli.
Waaw. Waaw. Day xëy bañ a julli.
Tante xale yi léeg-léeg moom nga woote di julli sax moom mën na ci ay dabam di ranger ko def yëf,
Billaay.
Te moom la xale yi gën a topp.
te moom
Seet oustaz nag looloo ngeen di problème.
bu rëy.
Moom la xale yi gën a.
Woo say doom ñuy julli, seen tante moom ne ci programme am.
Waaw, te très bien.
Wala benn rakku yaay bu ne ci kër gi, wala sab jigéen bu sëyi ba tas bañ.
Te tante ji léeg-léeg boo bëggee boo ko ragalee okk mu sax ca loola.
Waaw.
Léeg-léeg nga okk ko mu indi ñol-ñol.
Seet wastabir alayha mooy waaw wax nga bàyyi.
Mooy wastabir alayha. Waaw, loo ca mën a amee rek bu mu tax nga bàyyi.
Yar yombut nag, surtout famille fii.
Seet liy jafe moo ci gën a jafe.
Waaw.
Yar liy jafe moo ci gën a jafe.
Dëgg la de.
Donc loolu nag ak itam moom yattaqillaaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu, beneen bunta ngoog.
Min haythu laa yahtasib. Seet.
Beneen buntu boobu mu ngoog.
Foofu nag yàlla def ne ku ko ragal, waaye ku ko ragal ba tey mooy ku am jom, ku am jom.
Di ngay firee am jom lu bari loolu.
Waaw,
Maanaam am jom ku la toroxal, am jom yàlla loolu la.
déedéet déedéet, loolu ki nangu ko toroxal daa ñàkk jom. Ku am jom du def luñ koy toroxale, du dem fu ñu koy toroxale, du nangi faawo, maanaam du jàdd. Du jàdd ci maanaam ñu ne ko defal lii moom mu di bëgg a def leneen.
Ku da day maanaam moytu yeddeel daal.
Waaw, wa man yattaqillaaha, ku ragal yàlla, wa man yattaqillaaha, ku ragal yàlla, yaj'al lahu maxraja, loo dugg su borom solutionné la ko. Léegi nag wa yarzuquhu min haysu la yahtasib, wërsëgal la wërsëg goo xam ne doo xam fu mu nekk.
Allah Allah.
Xam nga bokk na ci am jom, li boo ko booleeg wastabir alayha, waa ji gas teen wala bu ndox, mu gas 7 mètre amul ndox, mu bàyyi. Dem gas fee juróom-ñaar amul ndox, mu bàyyi. Dem gas fee 7 mètre amul ndox, ñetti juróom-ñaar ñaata la? 3 fois 7 21.
21.
Léegi 21 bu fekkoon ci benn barab la nekk di gas, du am ndox.
Ah kay, ah kay. Waaw, bu ko saxaloon fenn rek mu dem.
Bu ko sax très bien. Waaye coqe coqe dem fee, coqe coqe dem fee, coqe ci penc mi nuy nekk fi ne dafa am ñoo xam ne nit ñi noonu la ñuy liggéeyee.
Da ngay bari pax waaye doo am ndox.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg oustaz.
Coqe coqe dem fee, coqe coqe, waaw,
Booy dañuy laal fenn naan non grand fii doxut, fii dafa bari problème, daal di bàyyi.
dem feneen. Très bien.
Kon da ngaa war a toog muñ loolu, bu problème yi jeexee xéewal gi ñëw.
Waaw waaw, maa la ko wax de, ko yàgg ci teen bi
Cey baag fekk la ca.
Baa fekk la ci.
suratu.
Oh.
Pourtant nag gis nga même bu fekkente ne sax fi ngay liggéeyee doxul sax, est-ce que soo gënee dem rek dana gën a baax yi?
Ah waaw, parce que ku muñ muñ, asabru kasibri murrun fi madaqatihi
Allahu akbar,
Wallaay ndeysaan.
lakin awaaqibuhu ahla min al asali.
Wallaay la min al asali.
allahu akbar, laa ilaaha.
Te
Wax ko ci wolof.
Muñ moo koy lekk ora soraas yu wax yooyu.
waaw waaw.
Orange, waaw waaw.
Waaw, booy tàmbali noonu lay mel. Ci fin bi nag clémentine la.
Wallaay day mujj neex.
Der bi ci kaw day wex.
Mais oustaz, lii li ma ciy dégge mooy damaa yaakaaroon kon dafa jaadu woon waxtaanu mel ni am na solo, waaye ñuy waxtaanee ñi xale yi bëgg a mel ne ñoom fi ñu jaar ba mel ni ñu mel. C'est-à-dire ñun dañuy jàpp ne finalité bi mooy yëf yi. Alioune Mbaye dafa xëy rek mel ni mel, am ay milliards ba maanaam lépp gongo, nga naan non comme moom bu mettee nga bàyyi. Léegi nag ndekete fi nga toll tolloo na fu ko gën a difficile, mais dafa muñ.
Waaw, mas naa dégg benn
Amagooy milliards nag, damay misaal.
bis président Macky, yàlla na ko yàlla yokk wér, mu toog ak étudiants yi di leen wax démbam.
Waaw, amin.
Muy jataay bu amoon solo seen diggante ak moom.
Ndeysaan.
Donc nit koo gis muy dox, lu jiitu mu naan nox nox,
Waaw, balaa moo neex balaa nux nux.
nee na war-war.
War war, dëgg la, dëgg la.
Waaw, balaa nux nux.
Koo gis nag loolu mooy jaar-jaar yi. Jaar-jaar yooyu boo demee ci alayhi salaatu salaam am nay jaar-jaaram. Boo demee ci yonent yi ku ci nekk am nay jaar-jaaram. Yonent Yàlla Yuusuf gis nga ay jaar-jaaram. Ku ci nekk am ngay jaar-jaar. Moussa ba ñëw sonn ci ñëpp ndax ponkal moom jàkkaar loolu.
Wallaay wallaay wallaay.
Donc loolu dafa baax ci nit. Penc mi nag suñ Mbàkke, télévision yi dañuy wan koo xam ne ay jaar-jaaram daa gàtt. Gone yi bëgg fétal jaar ci jaar-jaar yi kooka.
Xëy rek jàmm.
Y'a problème de.
Waaw, ndax léeg-léeg borom jaar-jaar ni cëpp day nangoo joxe lu tooy xeb, ñu jox ko ñu jox ko temps d'antenne.
Ñëpp di ko waxtaane. Dëgg la de.
Ki jaar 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 yële nag léeg-léeg jaar ak moom fi muy jaar dafay sori. Benn bis bi coowul suuf sële amee diggante kii Ngom Seydi Ba, waaw,
Waaw, Babacar Ngom Sedima.
Ndengaleer.
dama sol sama daal dem ba fa moom ñuy waxtaan. Waaye ba ci biir waxtaan wi waxtaan na ci waxtaanal ma ay jaar-jaaram yoo xam ne kañ la tàmbalee def lii muy def ci ganaar yi, ñaata ganaar la tàmbalee, ñaata nen la tàmbalee, et cetera. Donc loolu mooy jaar-jaar. Boo laajoon Serigne Cheikh mii, ah, wala nga laaj Alioune Lo mii, koo ci laaj ci ñoom rek am na jaar-jaar yoo xam ne foofu lay jaar ba agsi fii ba agsi. Léegi nag loolu ni nga ko waxee léegi, télévision yi duñ def débat yooyu.
Waaw, effectivement.
Waaw,
Te ñoo jara wone, mais au lieu que koo xam ne daa xëy rek këpp kees wala muy coow lu bari loo xam ne kenn xamul fu mu jaar.
ñun débat politique rek, débat politique walay.
Daa xëy rek ne ci loolu kenn xamul lu mu doon. Mbay.
Dëgg la, xam nga génne nit ku am valeur wala génne koo xamante ni jaar-jaaram riche na. Bu doon télé yi am nañ boobu programme ci lay gën a yomb. Waaye fi ne nii débat yi ngay gis yëpp à partir de 18 heures.
Bàyyil ba télé Sud FM ñëw rek.
Waaw, yàlla ñëw jàmm.
Amin.
Waaw, nga xam ne tey boo xool débat yi 18 heures ba 20 heures, 21 heures, daanaka yëpp politique la.
Wallaay ndeysaan,
Waaw, di wax ci nit ki, di wax ci nit ki, di wax ci nit ki rek.
ndeysaan, ba noppi tubaab yi ko
Ba toog tubaab yi ko léeg def ko ci français lañ def ko ci wala par force ñu dégg ko def ko ci digital yi. En tout cas li nga wax, li ñuy wax ni ci yàlla daal nekk kon soriwuñu, ndax lii mu ñu garantil bu fekkoonte ne kon def nañu ko ni ñu ko waree, kon da ngay wax ni kon cool yi dina wàññeeku.
rek. Lool mbaa mu jeex sax, mbaa mu jeex sax, ndax bu ñëpp xëyee fa ñu war a xëy, ña doon coow ca ker garab ga dañ fay jóge xëy ñoom it. Waaw,
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin.
très bien. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, ñaari laboratoire la yoo xam ne bu nit ki xëyee day dugg ci bii, su atmee dugg ci bii, bu atmee ñaar yëpp dem na.
Tey.
Parce que
Waaw, moo tax boo julli allahu akbar, jàng faate iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, deuxième rakk iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, du dëgg. Léegi su fekkee nag iyyaaka na'budu ji wér na, wa iyyaaka nasta'in ji mooy day yomb. Iyyaaka na'budu su wérul, wa iyyaaka nasta'in day jafe. Mi ngi mel ni passeport ak visa, visa ak passeport. Waa ji kon su ne iyyaaka na'budu, yàlla yow rek képp kottu lay jaam, yow képp lay jaam. Léegi nag ci ibaada, wa iyyaaka nasta'inu, ci yow képp lay sukkandiku pour wërsëg. Léeg-léeg nit wax ko suñu borom ne ko wax nga dëgg de, loolu de dëgg gu wér la.
Kenn
Léeg-léeg nit wax ko suñu borom ne ko nga ne lan, xanaa gaa yi nga koy wax.
waaye man xam naa ni
Ëpp naa def de.
ah yéeme na, yéeme na.
Ah, naan ko ne ko iyyaaka nasta'inu ba noppi, soo xëyee yaa ngi triandi nit ñi, yaa ngay wagajaane, yaa ngay jaxase, yaa ngay tibb ci kees yi, yaa ngay gonfler facture yi ba noppi naan iyyaaka nasta'inu, suñu borom ne ah xanaa gaa yi nga koy wax.
Ndeysaan. Gaa yi nga mën a dóor waaye du man.
Waaye man laa ilaaha illallaah.
Te
C'est ah mais oustaz, booy wax kon loolu yëpp nga xamante ne mi ngi suñu boor, mu des kon waaxu dem àgg ca.
Ah, waaw
Léegi suñu borom di wax ni wa in qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara pare nu yursil sama aleykum midrara.
waaw waaw
Waaw, léegi kon looy digal ñi nga xamante ne dañuy dëkkee jàmbat guddeeg bëccëg ci jafe-jafe jamono te yàlla yoon na bul wala tasubbu dahr.
waaw. Ku la dàq jàmbat gën laa mën a am merum sunu borom. Waaw, ndax sunu borom dafa bëgg bu defalee nit ki may ko yëre bu bees mu di ko sol.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ah,
Laa ilaaha illa
Wa amma bi ni'mati rabbika,
fa hadis.
fa haddis. Oustaz, nga ne suñ borom dafa bëgg.
comme wërsëgal yëre bu fi bees nga di ko sol.
Bu la defalee xéewal nga wone ko nag.
Waaw, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ji du làkk, du làmmiñ ñu kese.
Fa xaddis. Allah, allahu akbar.
Sama conférence ren ci Allemagne moo doon thème boobu, reconnaissance.
Waaw.
Lu am solo la.
Waaw,
Reconnaissance.
reconnaissance. Bi nu noppee nu de doon génn kër goo xam ne la ca kooka wax man mënu ma ko wax ci kaw nii.
Waaw waaw.
Waaye daal xam naa ne sunu borom bi naan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bëgg na bu defalee nit ki kenn du ko yërëm ndax defal na ko. Waaye di kopp koppal di xorlu xorlu bëggul ku mel noonu. Oustaz Alioune alayhi salaatu salaam dafa ma sereer benn bis
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
di kàbbare ko sëlmal rek ba tànk yi mënut a tege ci suuf. Su ne Aysa ne ko sëñ bi kaay noppalu, coono bi métti na, te yow yàlla baal na la say bàkkaar avant ngay nekk yonent, baal na la lépp loo defati baa ngay génn àdduna, def laa mbaa yàlla, kaay noppalu.
Ci
Mu ne ko jee sama coono bépp loolu ma ko teg.
jee. Walaay ndeysaan, ku ñu defal lu ñu defalul kenn di.
Jeex na. Mu ne ko jee sama coono bépp loolu ma ko teg, dama bëgg sunu borom gis ne nekk naa abdan shakur. Sunu borom keroog daf na Jibril kaay nga dem nee ko sa borom nee na yow baadoo la woo.
Tey.
Nuun wal qalami maa yasturun maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun, yow baadoo la woo.
Allahu akbar.
Ah, wa innaka la ala xuluqin azim. Foofu nga ko jàpp nag, foofu la.
Cey.
Ku waaw ku bëgg sama ngërëm it nag day def ni nga def, jàpp ko foofu rek.
Cey. Allahu akbar.
Waaye defal nit mu ne xuum,
Wallaay ne miix.
yónnee nit 50 000 francs mu ne xuum, ba nga naan ko allo jot nga sama yóbbante, xanaa jot.
Wallaay wallaay. Waaw xanaa billaay erreur la oustaz.
Allah oh non non.
Ah waaw
Su fekkee jotoon na ci ne pat baa doola la. Billaay moom kay xanaa mu ñàkk cee jot. Nga xam ne da koo gisut wala dara.
waaw
Waaye yónnee Pape Laye 50 000 mu xool continuer programme am.
waaw.
Non kii mérité wul loolu.
Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Doo dagg sa programme sant ko.
Loolu la sunu borom nag bëgg ci nit. Moo tax mu ne yonent bi maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Wallaay ah
Ndegam sunu borom moo ko bëgg nag, nit waxi noppi.
dëgg la.
Est-ce que allahu akbar. Yow sax sunu borom daal dafa mel ne sunu jaan wàcc na.
Waaye waxal ci loolu oustaz nag, li ngay wax ni am na solo de.
Waaw
Acca
Daa mel ne sunu jaan wàcc na ci, maanaam yàlla jaanam wàcc na ci ñun. Suñu Mbàkke, waaw, parce que bu ñu ko nangoo, bu ñu ko reconnaître rek,
fu mu yéegoon
waaw,
sunu jaan wàcc.
jaan
wallaay ndeysaan.
Ah,
yàlla de bu yéegee.
musiba xam nga yàlla bu bindee fi ñii mu jox leen lu baree bari,
Waaw
Ndeysaan.
ni sant leen ma, ñii mu jox leen tuuti, ñii mu ñàkk leen jox dara, ñi mu joxul dara mu leen muñ leen.
waaw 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 waaw
Léegi est-ce que ñi ñuy jox ñu ngi koy sant? Parce que sant yàlla yombul.
waaw. Xam nga, waaw, xam nga ñoom ñaar bu ñu déggoon yàlla mbaa ñu déggoo alxuraan, ñoom ñëppay ñooy tolloo niveau muñ. Yàlla dafa wax ne walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw
La baxaw de waaye
La baxaw yabsutu maa yasha maa yasha.
walakin yunazzilu bi qadri ma yasha ma yasha.
Allahu akbar.
kon yàlla moom moo nu xam mu ne mu waaw firi ko mu ne yàlla nee na
Léegi ñaari jaam la am. Yàlla nee na su ma tasaaru wërsëg wi ñëpp am, nit ñi bew,
ñu
Programme day yàqu.
da koy wàcc bi qadri ma yasha.
kon de Pape Laye du toog fii naan day téye ay technique.
Gis nga yàlla daa am jaam boo xam ne su ko joxut daf koy ñàkk,
Ah
bañ koo ñàkk tax mu jox ko.
Allahu akbar.
Mu am jaam boo xam ne bu ko joxee ñàkk ko, daf koy xañ pour am ko.
cey, la ilaha illallah.
Seetloo ko de.
Bu baax sax.
Bu baax.
Donc su boobaa kim jox moo gën ci moom, kim xañ moo gën ci moom.
Waaw waaw. Kon am na ñoo xam ne bu leen joxee da leen di ñàkk.
Waaw waaw, bien sûr.
Mu xañ leen, maanaam ñoom seen ñàkk gi doo nga leen bàyyi ci yàlla fi mu ne.
Waaye sëñ Mbàkke, su ma yeewaale woon 2 milliards du ma naaja nga defe ne.
Buñ soxee koo dem. Waaw ndeysaan. Ah yow sax di nga xëy ci, mais man kay ngay xalaat. Kër Rasulullah oustaz kon dinaa goog. Jafe ne la noo seere leen ko. Noonu laa la koy waxee, non non seere leen.
Waaw.
Ku baax yaa ma ci sa bopp
Xam non yow da ngaa baax, xam nga oustaz dina ñëw moom malgré dina ñëw lu métti métti, mais man maanaam non ah non alkitab seere leen ko. Détails yi dafa bari ci réew mi.
taluma leen.
Donc yàlla foofu ci ngay dégg turam bi, al azizu al hakim.
Waaw
Ndeysaan wallaay
ndeysaan.
Bu la joxee Bu la joxee jox gaa gën.
allahu akbar.
Bu la xañee xañ gaa gën. Ndax moom na bu mu la ñàkk rek.
Xañ ngaa gën. Cey, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Kay skay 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 wallaay de.
Mais oustaz, xañ laa gën gi mooy léeg-léeg nit it bëgg am am bi di ko jooy te fekk gënut ci moom, maanaam gën gi am na yeneen kii.
Waaw, dafa amoon jenn waay juñ doon jàngal oto. 10 at ya la ko manqué bëriwut. Waaye bu paasee rek ñu dàq ko.
Ndeysaan.
Te booba corruption bi demewul nii.
Cey.
Ndeysaan.
Mu ne ci rek. Ba yàlla def mu joué ci carte gi, gagné ca 3 millions.
Jàpp rek.
Allahu akbar.
Tey mu xumb de.
Fas yéene benn balaa jeex mu am permis.
Ndeysaan, oh ay waay waay, teelu mu def leneen.
Léegi mu am permis, maanaam ca nam ko doxale. Ñu embauché ko jox ko 46.
46.
Oto 46.
Waaw,
Lan la, camion la wala car?
Oto ngooñ.
mooy oto
Oto ngooñ
Camion yi ah 46 la tuddoon.
camion yi nga gis nii dafa am bu tuddoon 46.
46.
mooy oto ngooñ rek.
Seetet.
Kees gi ay dénk lay doon.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, dañ daan def, dañ ko daan manuel nag, moom amul contact.
Sa yaa ngi fi bëgg yàgg de.
Sénégal neexoon na. Yow li muy wax lépp xam nga ko. Ay yow doo bàyyi sëñ bi.
Dégg nga, bàyyi ko rek.
Ay yow.
Dégg nga, waa ñu am ñu embauché ko ab 46.
Waaw.
Ki bu njëkk am, ñu koy waxeeti,
Sëfër wala.
voyage bi mu njëkk am, ab néew la doon yóbbu.
Waaw. Subhanallah.
Mu dem ba ci virage sàngam, ba direction bi bañ, ndax daf daan dëgër, mu ànd ak moom daanu, moom foofa la yem.
Waaw waaw. Rabbana atina fi dunya hasanatan.
Permis bi gënut ci moom.
Ah, très bien.
Gënut ci moom, bul burle état bi.
Te wallahi wax nga dëgg. Waaw waaw, bul état bi dalal rek.
Moom daal noonu la.
Parce que léeg-léeg nga gis koo xam ni
Laa ilaaha, loolu njàngale mu rëy nekk foofu oustaz.
Ña
léeg nga gis ci ñi daan dem ci gaal yi, ku dem jaay place am, jaay la moomoon lépp, dem ñu dàq ko, mu ñëwaat, préparé waat, demaat, ñu wàññi ko, mu ñëwaat.
Laa ilaaha illallah.
Looy digal ku mel na kooku?
waaw, loolu day xam naa léeg-léeg nit def ko réussir ko,
Waaw, léeg-léeg ñu réussir ko de.
ndax sunu borom moom moo toll noonu. Benn buur ci buur yi yaman yi dafa doon xare, mu dem song ñu duma ko,
Allahu akbar.
mu songaat ñu duma ko, mu ne day bàyyi. Fi nu toog nag ci garab gi di noppalu, mu seen xorondoom guy yéeg,
Ndeysaan.
xorondoom gi yéeg ba fële mu daanu, essayé waat ba fële mu daanu, moom xorondom gi. Waa jaa ngi koy xool rek, xorondom gi yéeg une troisième fois daal di jàll. Mu ne waaw, kii xanaa dañ ko yebal mu jàngal ma,
Allahu akbar. Wax
man benn yoon laa essayé jàllu ma, mu essayé ñaar jàllu ma, ma ne du ma ko ñetteel, buy suba may demaat ca booba la am victoire.
Allah.
est-ce que
Tey.
Donc yooyu itam nit mën na koo def, tante baaxut nga tante waat baaxut nga tante waat mu baax.
macha Allah.
Waaye daal problème bi nag mooy sama yëpp maa ngi koy wékk ci bu ma demee bitim réew tekki. Déedéet, loolu moom kenn du ko def. Su ma fa demut du ma tekki, kenn du ko def. Ndax dem fa tekki ci mbirum sunu borom la, ñàkk faa dem tekki ci mbirum sunu borom la. Sunu borom kum bëgg, kum bëgg mën na laa xañ ndax daf laa bëgg, mën na laa jox ndax daf laa bëgg. Problème rek mooy na la bëgg, na la bëgg.
Loolu mbiram la. Ne la bëgg. Est-ce que xam nga tekki itam leneen la, parce que itam di dund jàpp ne yow balaa sa dund mën a dund rek da ngaa tekki, c'est-à-dire ba mu jaral la far nga yàq dund gi ngir tekki.
Waaw waaw, santaasu penc mi la kat, ñooy gëmloo nit ñi ne ku amul xaalis tekki woo.
Waaw, santaasu penc mi. Billaahi. Te oustaz, nan la nit di tekkee te amul xaalis?
Waaw, tekki sëñ Mbàkke mooy ku dul lor te ku la lor nga muñ, ku ko tekki.
Allahu akbar. Oustaz Mbaye, dégg nga loolu?
Laa darara,
Dégg wala
Wala diraara.
jeex na.
dara.
Nga ne tekki mooy
Koo xam ne kii day jariñe te ku ko lor mu muñ ko.
mu muñ ko. Waaw, saa nafin bila dararin.
Waaw, góor góor
Ñu ne man nag dama yaakaar ne tekki mooy ku am xaalis, am koppar, am compte banque yi.
non, nit a ngi bëri xaay ba bëgg te defarul ab réewam dara.
Allahu akbar.
Léeg-léeg sax defarul boppam dara.
Tëgg
Jeex na,
sedd.
jeex na. Léegi nag kooku bu ñu ne tekki na, tekkiwul, dafa mu ngi door a takk,
Allahu akbar.
Wallaay tekkiwul lim takk de.
Mais oustaz, milliard, am milliard yu bari taxulaa wéttali ko.
mukk mi ngi door a takk. Waaw, xam nga milliard moom sériwut.
Ah.
Milliard moo suñ 4x4 yi sériwuñu.
Loo bëgg a wax yaram?
Milliard boo ko liggéeyee dana la teral ba baa ngay génn àdduna.
Waaw, boo ko liggéey
Boo ko lijjantee dana la jël ba say bokk yërëm la.
moom milliard de.
Seetlu woo ko.
Ah, moom de.
Boo ko liggéeyee mu teral la.
Boo ko liggéeyee da lay teral.
Boo ko lijjantee.
Boo ko lijjantee mu lëjël la ba say bokk yërëm la.
Waaw, milliard bu lëj du neex a lijjanti.
Kon daa bari, daa bari.
Kon sérieux wut.
Loolu tax sériwut. Bu sérieux woon moom loxo yi ku mu dugg rek nga tedd. Mais moom day seet nan lay dugg sa loxo yi.
Dëgg la.
Da nga koo liggéey mu ne la kaa ñu bokk tedd. Da nga ko lijjanti mu ne tey ma la jël la de.
Billaahi.
Man gis mu ne la man milliard ne la man je ne suis pas un xaw ma nu ñu koy waxeeti.
Duñ ma lijjanti.
Kenn du ma oh très bien.
Waaw
Duñ ma lijjanti.
Mun ma ko làkk ci tubaab nag.
waaw, duñ ma lijjanti laa xam nu ñu koy waxee tubaab.
Moo
Mënoo dégg nga tubaab mais dana la jafe.
Wax ko, wax ko.
Ce ne c'est pas duñ ma lijjanti.
Man ma lijjanti.
Waaw, wax ko.
Mbay del wax xawma, baax na, del wax xawma.
Waaw,
Ku la bàyyi nga mel ne dangaa demoon ay université.
te musuma dégg président.
Yow boo demee mos bàyyi Alaaji Baala doon jàngal.
Dégg nga.
Waaw.
Kon milliard nee na man diisu ma lijjanti, dañ may liggéey.
Waaw.
Ku ma lijjanti da nga xam ne du ma sa morom.
Je ne me débrouille pas.
Très très bien, noonu la.
Wallahi ndeysaan, waaw.
Billaahi. Comme yaa fi raw ci français.
Waaw, man de moom raw.
Ñun moom dañ naan waaw rek.
Moi l'argent, moi l'argent, je ne me débrouille pas.
Yaa xam nga yaa ñu raw comme ka jàngoon arab te loo wax mu ne xaratul nagatul.
Alaaji Alaaji Sall
Alaaji Sàll nit ñi gëm ko ba bëgg a dee, waaye yooyu loo wax tubaab ñu ne waaw.
Aliou Fall, xam nga Aliou Fall suñu bos.
Waaw.
Nee na dafa am ñetti ñu demoon nawataane. Nee na ñu doon ba liggéey am xaalis bi def seen enveloppe jox ko kenn. Benn waaye seen leen ne asalaamaaleykum. Waaye ji ko yoruma ko de.
Muy yéen yor ma lan?
Xaalis bi.
xaalis bi
Kenn ko man ne yoruma ko, waaye ku ma laaj ma wax ko yor.
Kii moo tapet.
Waa ji nag am mi ngi nii.
Muy yéen ñoom ñëpp a yem.
ak jeex na tak.
Ñett nit.
Xaaral fi oustaz nekkoon dafa am solo. Nga ne milliard nee na kenn du ma dëbur, kenn du ma lijjanti.
Kenn du ma lijjanti.
Waaw waaw waaw.
Man nanguwuma ko. Dañ may liggéey. Ku ko liggéey mu ànd ak yow ngeen di tedd ba jamono. Waaye ku ko lijjanti mu lëjël la ba say bokk yërëm la.
Laa ilaha illa ay waay milliard.
Wax nga dëgg de oustaz, wallahi. Cey man bi nga nee sérieux wuti damay xalaat ne milliard dafa mel ne moom xàmmeewul ku baax ak ku bon, ñëpp a ko mën a am. Ñun nag ki am milliard la ñaan mooy ki yàlla baaxal.
Wa
Ñun da ku yàlla baaxal dafa yor xaalis.
loolu la sunu borom di wax na ne bu leen ko natte foofu.
Waaw loolu waay.
Iza mabtalaahu rabbu fa akramahu
Waaw.
Ma naamahu
Wa naxam wa akramani.
wa na'amahu fa yaqul rabbi, mu ne bu leen ko natte foofu de.
akramani.
Bu leen ko natte foofu.
Kalla, bu leen ko natte foofu.
Cettt.
Waaw, milliard daal ki liggéey ba am ko, kooku am na mérite. Milliard day toog ñu bokk ndànk-ndànk. Waaye ki ko lijjanti ba am ko, mu ne ko doo noppalu de, parce que man kenn du ma lijjanti.
Billaay oustaz, wallaay wallaay
Cettt, allahu akbar.
Waaw, sama personnalité, sama dignité, man milliard weesu na ñu may lijjanti.
wallaay. Wallaay ëpp leen tew desit oustaz, nga xam ne li ngay ëpp leen dañ koy denc rek. Fi mu ne mbay mi li ma ëppalee lépp bàyyi na ko këram fi mu ne léegi loolu.
Waaw, ñi yeewut a koy def.
Wallaay dama laay cettt ba ndeysaan ëppalante alal chiffre d'affaires.
Waaw, ñu yeewut waaw. Aw des.
Ñi yeewut ñoo koy def. Waaye ku yeewu bu deselee daf koy def weef mu jëm àllaaxira
Ah,
Allahu akbar.
laa ilaha illa.
wala mu orange mu ne ko.
Foofu am na ay numéro yoo xam boo ci envoyé day dem.
Waaw, wa wajadu ma amilu.
Ah, xaadiran xaadiran.
Xaadiran moom mooy compte ba.
Ah, xam nga góor, nun góor ñi danoo fégal ci sunu aawo.
Waaw waaw.
Al axira la tudd.
Fa lañ jóge.
Fa lañ jóge, danoo fégal.
Kunu ku fi kunu moome ni.
Kon àdduna ñaareel la.
Ah déet, waaye takkagunu.
Dañu ngoro.
Kii de bu nu takkee àdduna tukki.
Waaw, sëñ Bay Jaxate nee na kenn du takk.
Kenn du takk.
Nee na kenn du takk.
C'est waaw, mais àdduna moom lu
Léegi nag moom àdduna moomu day fiire aawo.
Waaw.
Loo am day bëgg ngeen bokk lekk fii, ndax boo demee doo am dépense, ndax kooka génne la.
Billaay. Barke Rasulaay. Seet oustaz yaa ngi wax lu am solo nag. Xam nga yow ko ñu ngoro takk guñ la ngay fiire. Maa ko gis fii sax dëggantaan njaay. Koo xamante ne bi dañ koy ngoro rek di waxtaan ak moom nan ko yaakaar naa dinaa la mën a dolli ci kër ga, muy fiire ka fa nekk moom. Nan ko ku la doon woo. Yow doo bàyyi bañ takk la ba nga am laissez-passer.
Ak defaroon maa ngi ñëw.
Waaw. Nan kooka defarul maa ngi ñëw, doo ñëw.
am na ñu am fit.
Àdduna day fiire àllaaxira.
Day fiire àllaxira, moo tax lu waay am day bëgg ngeen bokk lekk fii.
Tey àdduna jar naa xam de.
Waaw, góor ñi muus nag dañuy def léeg-léeg ñu yónnee aawo
Aaw.
Waaw waaw kay.
dépense.
Waaw.
Ba wajadoo ma amilo xaajara.
Xaadiran. Aaw loo ko yónnee mu denc ko.
Ah waaw, te it bu ñu fa demee dootu nu delsi.
Déedéet. Buñ noppee fi ba dellu fa la ñuy sax.
Ah, dootu nu delsi.
Waaw, parce que
Léegi nag bu fekkee boo demee doo delsi, ban dépense nga war a yor pour
Àgg mun la loo fi bàyyi woon. Loo ma yónnee ba nga demee.
Doo reer boo demee guddi, doo reer boo demee bëccëg doo añ.
Ah.
Jeex na tak.
Waaw.
Loolu la àdduna bëgg nag. Moo tax ñi ci yeewu
Waaw.
xasibuhu lujjatan wattaxasu saali ahmali sufuna.
Cey, allahu akbar.
Wallaay ndeysaan. Wallaay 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 wallaay
Est-ce que
Lu am solo la Oustaz Alioune.
wallaay wallaay wallaay.
dégg naa sëñ Tuubaa daan wax ni lan ngeen tudde bitim réew. Yaa ne kii bitim réew mooy xanaa nga dem Mauritanie mbaa Gànnaar mbaa feneen foo dem rek mu leen nur na ko, waaye nag du foofu. Bitim réew mooy àdduna gi nu ne. Dañu fi indi waaye dëkkunu fi.
Mooy bitim réew
Fa nu jëm nag mooy
Waaw, ku yebu liggéey di yónnee foofa.
rek.
mooy bitim réew.
Ñi ko xam nag sëñ Mbàkke, bu ñu amoon 100 000 daanaka mën nañu yóbbu 50 000 foofa.
Ndeysaan.
Cey, allahu akbar,
A daw si dafa toog benn bés, ñu yónnee ko xaalis, mu ne jabar ji am nañ fi 10 000 de. Mu ne ndax yàlla ñu defar ci tànku lal bi, dañ cee teg ay biig teg ca lal ba.
Wallaay ndeysaan, loolu lañ tegale di ca tëdd.
Waaw, mu ne ko ndax yàlla ñu defar ci tànku lal bi. Mu ne ko sun lal bële ci àllaaxira kat noppeegut.
allahu akbar. Jëkkër ji wax loolu.
Waaw,
Laa ilaha illa fa muy gisee sori.
La ilaha
seet.
Mais sax laaj boobu ku ne war na ko laaj boppam.
Waaw,
Ma jëndaat kër gi, sama appartement bi ma doon jënd fële, sensé mobile yi. Waaw, mobile àllaaxira yi moom
am na ñoo xam ne jëndaguñ feer.
yónnee guñ, jëndaguñ feer foofu, defaguñ fa dara.
sa yaa ngi war a xóot.
Waa li des tañ denc ko duñ ko ci jéem a jënd.
Loolu nag lañ dul def nag.
Àdduna xam nga àdduna mi ngoro moo la ci dul bàyyi.
Waaw, naan la toogal fii, kee meer kee màggat la mag met.
Te soo déggee terme bi yonent bi waxee, da ngay xam ne kon àllaaxira ay benn teere la yoo xam ne dugal nañ ndox.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndox mi dugg na.
Tajri min tahtiha anhaaru, moom dugg na, ndox bi dugg na.
Tey.
Waaye nag man bana lillaahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna. Gis nga comme bana allahu lahu mooy tabaxaguñ ko kon.
Allah. Tabaxaguñ ko de.
Aljannatu xëyaan ay teere la rek.
Tey, allahu akbar.
Léegi nag dugal nañ courant ba, dugal nañ ndox ma, dugal nañ dex ya, nangam nangam.
Sax da nga ko jàngat jàngat bu jege askan wi, bu jege askan wi.
Seet maa ngi tiit bay bëgg a dee kay.
Waaw,
Jar naa tiit de.
Laa ilaha.
Waaw, jege na askan wi lool.
waaw, tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan.
Fii ne foo dégg, soo déggee coopérative yi nga ne naan ah société sangam ka am nañu coopérative, am nañu aménagement ci benn terrassement nangam ci benn gox. Xam nga weer wu dee bu dee am nga salaire ñu dagg la, di la dagg, di la dagg, di la dagg ba nga matal ñu la sa terrain ngi nii.
Waaw, ba nga matal ñu jox la. Jeex na, teere yee tam noonu da nga la demee.
Allahu akbar.
Waaw, ku tabaxal yàlla nag mu tabaxal la.
C'est ah kon foofu la
Foofu la kon waaw,
jàkka ji kat dañ koy defar, nga ne ah tonne ciment ngi nii.
waaw, ngoog.
Daara ji kat dañ koy defar, nga ne ah tonne ciment ngi nii. Loolu mooy tabaxal sa kër ca aslem.
Waaw, tey su jenn waay ñëwoon ne la Oustaz Alioune sa daara ji may dégg taset, nga ne ko fi ne day 80 millions moonu tee sanc ko,
Waaw.
Sañ ci waaw.
La ilaha illallah.
moo ñi cent teg ci sa loxo.
Ay
Bul dem dikkal.
50 millions donc laa soxla de kese.
Ku rey bul dem dikk.
Waaw, fi dëkk bu dem.
Pape Laye nee na ñu dem ci moom mu del si ci ñun, kon nag du fa yàgg, duñ fi yàgg. Jërëjëf.
Ayca ba ki baal ma jox la ki njëkk a dugg, ndax xam naa du la jubu, mooy sëñ Fall mi duggoon léegi Oustaz indi ay seede yu rafet ci Oustaz Alioune Mbaye, ci taxawaayam ci njàngale mi, ci déglu gi, ci nangoo innocent innocent lu, waaye itam bu déggee lu dul noonu mu jubbanti ko ci modestam.
Waaw.
Loolu day sëñ Fall def na ci seede yu rafet a rafet, wax dëgg yàlla.
Aw sas la ci képp kuy wax ci rajo, aw sas la ci képp kuy wax ci télé, aw sas la ci képp kuy wax TikTok. Ndekete nit ñi biñ lay déglu ñu ngi dégg li ngay wax, ñu ngi lay jàng.
Ñi ngi dégg li ngay wax, ñi ngi lay jàng.
Waaw, nit ñi, ndax saa boo ne asalaamaaleykum ñu ngi lay déglu, mais ndekete ñu ngi lay jàng. Heureusement bi nga xamee ne jàpp nañ ne lii lu ijaabi la, maanaam noonu la. Kon nag di courage.
Wallaay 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 wallaay, lu am solo la Oustaz, dafa mel ne
Merci. Merci
Waaw,
seede yu baax yooyu ak gis nit muy def ay effort nga wax ko, loolu dafa rafet daal. Ah, ku baax a koy def de, faaw nit defaru door koo man.
ku baax a koy def di. Waaw, wa maa
Dëgg la.
dañu baax rek la,
yulaqaaha jeex na.
Illa lasina sabaru.
baax rek leen jàpp nit ñi moom.
Dafa am ñoo xam ne fi ne mën nañoo seedeel ku baax baax ndax dañoo baax.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Ku baaxut nag day déglu
Dëgg, waaw.
Waaw.
pour yëg ne masque sàngam yàq na ko, xamul dara.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay.
Ku baaxul moom yooyu lay xool.
Wallaay, wala sax mu dégg ñuy seedeel nit ku baax, moom mu mer ci, mu jàpp ne seede wi man nangam, man lañu nangam.
Mu mer ca loolu, mu mer ca loolu.
Loolu itam ñàkk baax la daa mel ne.
Waaw. Suuratul Maa'una, sunu borom nee na dafa am ñu nay ba noppi nay ci seen poche jàmbur yi.
Ñi ñoo nay.
Boobu
Kon ki baaxul moom it bu déggee ñuy seedeel ku baax lu baax, moom du ko nangu. Xelam xolam moo ko dul nangu. Waaye daal teel a nangoo neex.
Teel a nangoo neex de.
ndeysaan
Wallaay oustaz, wax nga dëgg. Ñu bari dañ maa yónnee message bi mu ko waxee ne waxaaleel nañu seen ànd bi oustaz Mbaye nangam, ñu baree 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 bari Mbaye.
Jeex na, jeex na, wallaay ndeysaan. Alhamdulilah.
Wax dëgg yàlla nit ñi sopp nañ la, sas nañ la.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Dana gën a yaatu.
Loolu yëpp mbaaxu oustaz la rek, mbaaxu oustaz la rek, wax dëgg yàlla.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, seetal loolu ni mu rafet rek.
Yow lii mën nga yow Mbàkke mën nga doy nga ma ci seede.
Dëgg la.
Mbaaxu oustaz mënu yóbbaale ñun ñëpp.
Dëgg la de.
Ñun ñëpp ñu ngi tànk ci géejam di barkeelu ci ay waxam, di ci mottaliku.
Wallaay
Te joxuñu la àllarba, joxuñu la dara.
dëgg la de.
Kon war nañ la fu ñu toll ormal la, ndax ormal borom xam-xam, ormal sax, ndax yow ñëpp la ormal sax.
Wallaay yàlla xam na ko. Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Alhamdulilah.
Waaw, yal na yàlla taxaw la.
Allahumma amin.
Ci léeg-léeg nga gis comme ni ko sëñ Mbacke waxee léegi, am na koo xamante ne nii mën na la déglu 5 at, benn bis rek nga juum ci masque mu def la yéefar. Loolu day am.
Dëgg la di.
Kay léeg-léeg nit ne allo nga ne naa nga mu ne daanaa la déglu.
Waaw, waaye dégloo tuma la.
Waaw, léeg-léeg gaa yi wax ko de. Waaw, mais léegi yow après.
Waaw, déet déet, nun sëñ Cheikh dama cee jàng lu am solo.
Waaw, léegi où est le problème? Waaw.
Sëñ Cheikh
Waaw.
waaye daa gàmm si ñëw ziar ko ne ko dama laa mere woon. Sëñ Cheikh na kañ nga ñëw?
Mooy yëgul woon ne sax waa yaa ngi fi.
Waaw.
Xam nga lii kenn xamul lu mu doon.
Waaw, sëriñ Seydou moom kenn du moom.
Seet waaw, xam naa ne daal am programme mu mbaax moom yombut, daa mel ne.
Mu ne kañ nga ñëw?
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, li ngay daj ngir baax yombut de.
Seytaane daf ñoo mag, mag ñi ñu mag, mag ñi ñu mag yàgg fi lool te bëri ngelaju.
Lay wax nga dëgg. Oustaz, yow nga dëgg de.
Wallaay
Wallaay
Waaw, yàlla nu yàlla dimbale rek.
dëgg la de. Amin yaa rabbal alamin, amin amin amin.
Yàlla nu yàlla dimbale rek, jërëjëf.
Mooy li Oustaz Mbaye wax, defaru daal xam naa ne ku ko bëgg lenn bokk na ci mooy jege ku defaru.
waaw
Ndax waaw, ndax itam ku jege taal bi lee nga tàng.
waaw, jege ko defal. Maa la wax loolu, wallaay wax nga dëgg. Waaw, wallaay wax nga dëgg.
Ah, loo sedd sedd tàng.
Man de moom mi man de mos naa fi aalu ca ba ñu àndee ci yoonu Daaru ci buwa maak moom.
Waaw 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 waaw.
Ba léegi ci ca dafa ñu woo ma.
Non, léegi sax li ngay aalu bareetut,
Noonu léegi bu ma bëggee aalu ma ko xoolee rek bàyyi.
bareetut de. Waaw, léeg-léeg nga tàng jër, mais bareetut nag moom.
Non, dama ko ci sóoraale.
Ah Bamba, léeg-léeg mu tàng de. Léeg-léeg sa waay tàng jër, mais léegi moom vraiment.
Ma ci xoolee oustaz rek ba kii mos nañu ànd maak moom, waa kër gi soxna si woo ma ni ma musiba am na. Man ah, ma gaz bi jeex na.
Waaw.
Ma aalu ba xaw a ba gée oustaz bi ko doon waxal, ma ne soxna si.
Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Mun ma woowaat ko. Ma ne ko ah, loo koy woowaat? Mun woo ko nga wax nekk maa ngi ñëw, mbaa nga ne ko nanga dalalal xelam, yaa ko bàyyi ci kër ga.
Ndeysaan. Wallaay.
Nii ne nii lañ waxee sa soxna. Moo woowaat nga ne ko waaw, dama nekkoon ci fii kii réseau bi doxul woon.
Waaw, ndeysaan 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 ndeysaan.
Loo wax nga ni? Mu ne ma ne la gaz bi jeex na laa wax. Ma ne ko demal ci jarul mu jox la ma ñëw.
En tout cas am na solo de loolu. Am
Yàlla baax na, wallaay ndeysaan,
C'est important.
na solo lool, am na solo lool,
Waaw, léegi mbaax gi yëpp yow
ak am solo.
am na solo lool.
la oustaz.
Yàlla
Wallaay wallaay
Ñaan
defaru ñun ñëpp.
wallaay. Moom kay kenn ku ne lim ciy wax mën na cee wax suba ba ngoon jot du jeex.
ndeysaan, wallaay ndeysaan
Waaw, léeg-léeg ma ci waxtaan ak soxna Faat Diallo, da ciy wax yu baree baree bare ndeysaan ci yu mel noonu.
ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaye loolu am solo la.
Alhamdulilah.
Man boo ñëwee Jurbel sama kër maam Irak lañ leen di wooye. Waaw, ndax tàng oustaz.
Ilaa comme sa daak
Waaw, ba Irak di tàng dañ leen di wooye Irak ndax tàng. Yàlla xam na ko, boo demoon looyeen nii boo nee Irak sama kër maam lañ lay yóbbu. Ña sant faala nga weex a weex a weex, jàpp na ñoom ci jamonoy dammeel yi Kajoor ya lañ nekk ba léegi. Tàng jër. Waaw, waaye fi mu ne damaa mujj man dañuy jàpp ne damaa ragal ndax ba ñu ay rek.
Faaleen faaleen
Ba ñu ay rek.
faaleen faaleen bu leen yomb de,
Waaw, lu ma dégg jàll rek.
waaw góor,
surtout jigéen ñi, jigéenu faaleen.
Waaw waaw, boo nee yaa def nangam man la yii loolu de moom bu dee dëgg la damaa juum, yàlla na ma ko yàlla jéggal.
jeex na takk ay da ngay ni ngay noppaloo
Jàmm ne ñooy ah laay da ngay noppalu.
Da ngay noppalu kay, yàlla xam na ngay noppalu.
noppalu lool.
Waa Irak baal leen ma, bu leen taal benn bomb tey ci man. Te ñu dugg ci groupe WhatsApp bi ne dañoo yëpp. Astaghfirullah lazim.
Wallaay ndeysaan.
Bismillah Mbaye.
Ayo, kon demal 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 si deuxième laaj bi. Si la Londres.
Ci la Londres
Waaw, Isa Ñang la oustaz.
Aja
men
Waaw, ñiy def émission mu ñuy perturber.
ah
Aywa waaw, si la rendre imaali
Aja Isa
lu mu wax?
moom ci suratu al Fatiri, suratu Fatiri lay laaj. Aaya 23.
35 36 su ma juumul.
Aaya
23 la, 23 24.
aha 23 24 ci suratu Fatiri.
Waaw.
Ah bon,
Kon day Waaw, loolu la, 23 laa bind.
Wala waaw, 23, waaw, moom la waaw.
Oustaz, 35 nga bind, li nga bind la de.
35 laa bind de.
Kon nañ wax 35.
Wala yamassunaa fiihaa luxuub.
Wallaay nañ wax 35, bu ko doonut après mu laajaat.
Ah, lu ko ah kon ah
Waaw, 34 35 mooy waxaalu alhamdulillahi alladi ashaba ana alxasana inna rabbana la xafurun shakur
Waaw waaw. Daa mel
waaw kañ laay jëlee ci ko wax.
allati axalana daarul muqamati min fadli.
Waaw laay waaw laay jëlee ci kaw luxub mooy 35 bi.
laaj jooju la doon jàng.
Waaw waaw ñu wax
Ak lu man di xew ñoo juum.
Mooy 35 36.
noonu la ñaar dafa tegale ñaar laaj ci biir saar bi.
Ndeysaan.
Moo tax mu doon noonu aywa.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw waaw.
Roq sii day Oustaz Alioune, sunu borom daf fi wax lu am solo lool bala ngay agsi fi mu tibb. Ndax borom bi def ne sama téere bi dama ko dénk aw gaay. Alxuraan ji dénkuma ko ñëpp,
Cey.
dama tànn ci sama jaam yi ñenn dénk leen ko.
Ndeysaan.
Moo tax ku ci am aw saar ak jàpp noonu wala mu ëpp ko, mbaa nga jëy xëy ko gont. Oho, summa awrasnal kitaaba llaziina istafaynaa min ibaadinaa.
Min ibadina wallaay.
Maa tànn sama gaay dénk leen sama téere bi.
Wallaay.
Ñi ma ko dénk nag am na ñoo xam ne zalimun li nafsi, fañ ca yemoon lañ ca yem, yokkuñ ca wàññiwuñ ca.
Wallaay.
Ñi ma ko dénk am ñoo xam ne muqtasid,
Muqtasid.
waaw, ñoom ña ngay kopp koppal lañ yor di bëgg luñ ca am. Waaye ñi ma ko dénk am na ñoo xam ne saabixun bil xayraati bi idnillah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon ñi mu dénk téere bi ñett lañ: saalimun li nafsi, muqtasidun, saabixun bil xayraat.
Wallaay. Wallaay. Allahu akbar. Allahu akbar.
Booboo ko gënal nag. Mu ne ko nag, mu ne zalika dénkaani gi ma dénk alxuraan te boole la ci, huwal fadlul kabir, lu ko gën a rëy amut,
Tey. La ilaha illallah.
lu ko gën a rëy amut.
Amut.
Te.
Ñooñu mu dénk téere bi nag jannaatu àjjana la ñu am, yadxuluunaha yuhallawna fiha min asaawir. Foofa ngay gis góor gu takk lam mu dagan,
Ah.
góor gu takk lam mu dagan, góor gu takk simil, mooy lam yu sew yooyu.
Mu dagan. Waaw. Waaw. Kon kay sañse yi foofa la.
Foofu la, foofu la. Wa libaasuhum fiha harir, foofu la sol sooy di dagane.
Xariir. Sooy.
Wa xaalu alhamdulillah alladi azhaba anna alhazan.
Ndeysaan.
Yàlla mi nga xam ne moo nu dindil njàqare, tiitoon na lool, ndekete bëggoon nu mucc moo taxoon mu dénk ñu téere ba, ñor la ko ba agsi fii.
Ndeysaan. Cey.
Inna rabbana la ghafurun shakur.
Tey.
Rabbana nag mooy allazi ahalana daaral muqaama, moo ñu wàcc ci kër goo xam ne gii kenn du toxu. Ala aljanna amul toxu, ndax ya fa nekk moo dul sàppi. Koo gis muy toxu léeg-léeg kër gi mu nekk wala mu pintiral wala nangam dafa soppi ko wala dafa sàppi. Waaye aljanna moom kër ga, kër ya du sàppi. Loo añee tey bu soobee ñu ko indilee boo ko lekkee mooy dàq lu démb la.
Allahu akbar.
Bu oto bi mutashabiha.
Allahu akbar.
Ceebu jënu aljanna man nga ko lekk 30 ans, fanweeri at yoo xam ne bu tey bi bu ñëwee mooy dàq bu démb.
Doo wax ci ceeb laa añee fan yi yëpp.
Bu la neex nga ne ceeb laa ñu fa yëpp, waaye day soppi très bien.
Mais day soppeeku, du la génn li ko.
Bis bu na nga ci gën a am appétit muy gën a neex.
Di gën a neex, bët bu set day gën a neex.
Bis bu àdduna bis bu na ngay gën a màggat bee ma ngay gën di bees.
Jeex na tàkk.
Kon contraire wu àllaaxira mooy fii.
Mooy fee foofu kay fa rabatin.
Si.
Waay wala yamassunaa fiihaa luxuub.
Allahu akbar. Ah.
Kenn du sonn,
Cey.
kenn du sonn.
Kenn xamul lu mu doon.
Ci ajjana.
Amul dugg waañ, déedéet, amul joxe dépense.
Waay. Wallahi.
Aljanna kenn du mer.
Dégg naa amut xëy ak ay pointage ak yooyu.
Ñi am ay mer àdduna sax dañ leen di yóbbu hôpital faj leen ñu dooru ñëw aljanna.
Ah, ñi mooy merkat yi bala ñoo ñëw.
Bay
Waaw.
wa nazaana maa fi sudurihim,
Min xillin ixwaana.
Min xilli.
jeex na. Léegi nag ixwaanan, buñ leen dindul xel duñ mën a juboo kenn, duñ mën a bokk ak kenn. Ñu yóbbu leen hôpital foofa hospitalisé leen.
Opéré leen ba nekk ci.
Li ci garaaw mooy oustaz, dégg nga kon ci àdduna ñi ñu opéré wut neexu ñoo dëkkal.
Déedéet, julli dafa ñëw pour opérer nu.
Ah, julli gi traitement la.
Waaw, très bien. Xam nga bi alayhi salaatu salaam di ko jëli, mu ngi ci deuxième opération,
Waaw.
mu jëli ko ñëw ni yéen ak seen bos a ngi nii.
Ndax malaaka mi bu toppee dëkk bi yëpp di opérer moom lay liggéey.
Day sonn lool de. Mënu fee nekk opéré ñëpp.
Déedéet.
C'est pas possible.
Ah, wax nga dëgg.
Ñuy julli ba xëy wér ci ba xëy wér.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Allahu akbar.
Ñun ñëpp duñ dem bolok, mais dañ ñoo jox ay
Ay
Ay garab ay
garab, ay médicament ne dee leen ko jël.
traitement yi.
jeex na.
Mais oustaz, ñu ngi koy jël te wéruñu,
Waaw déet, dañ ko jëlal.
ñu ngi julli di.
Waaw déedéet sëñ Mbàkke, docteur bi bu ñu joxee ordonnance, wax dëgg yàlla mën nañ dem jënd ko dinaa, mais sangoo garab gi moom
Boo ko sax du la faj de.
jeex na.
Waaw, garab gu ñu war a naan de kenn du ko sangoo.
Garab gi ñu war naan nga de.
Kon c'est-à-dire kon kaamil bi, alxuraan ji du rek ay sangoog bind ak saafara.
Waaw ah déedéet,
Il faut nga faju ci.
foo nga faju ci. Mënees naa dem nag ba bindal ko nit mu sangoo ko.
Waaw.
Nga ne ko bul sumi ko ba set, bul ko sangoo ci toilette, bul ci wékk sa lépp.
Lu am solo la.
Oustaz, yàlla dafa yàlla yow oustaz, xam nga yow dawloo daw jàng. Mooy li wax léegi.
Ndeysaan.
Gis nga ci technique bi ngay jàngale ni ci nga xam ne julli dafa ñëw pour soigner ñu.
Waaw.
Léegi nag calmant yi muy jox ñaar suba, ñeent bëccëg, ñeent tàkkusaan, ñett timis, ñeent gee,
Ñett timis.
Muy 17 comprimé,
nga door a tëdd chaque jour.
muy 17 comprimé.
17 comprimé par bés.
Kon à vie la.
Boo koy jël ci heure bi la docteur bi wax, doo ko jëlam at wéroo, ndax inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, nga daal di wér.
Wallaay ndeysaan,
Yal nañu ko yàlla defal.
Léegi nag su nit ki nag su wéree ci lay bëggal nit ñi lim bëggal boppam.
ndeysaan, te dootul mer.
Waaw, mënatu ko di,
Déedéet.
mënatu ko.
Mais oustaz, war nga jàngale galaaju mer.
Bañ a mer.
Waaw, bañ a mer ga war nga jox ay clé.
Ndeysaan, mer dafa metti sax.
Waaw, sëriñ ba def ne ñi nay li ñuy daj ci seen alal ji, liñ ci yëg, ñun ñi nayut lu lañ ci yëg, danoo muñ dong.
Allahu akbar,
Maanaam.
Mu di kon booba nit ki biñ ko waxee kàddu gu rafetul wala gu baaxul, wax ko keneen, ni muy métti ci ki lay métti ci kii, boo muñee jàll.
Waaw waaw. Da ngay muñ jàll.
allahu akbar. Xam nga mën a non, dëgg la, xam nga toog ci xalu safara te teewul ngay kaf di ree.
Walakin natasabbar.
Ñi ko man bari ñu de si bak.
Wallaay wallaay. Mais sax loolu na la nit def ba man ko? Parce que ki lay dégg nii te ami problème, dégg ñu naan muñ muñ te xamul pratique bi nu mu koy defee.
Waaw, xam nga bis bi nga ne tey du ma mer, ci buntu rajo bi la seytaane indi kenn ne la yow yaa ñaaw.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah, nga yow nga ne ko ak yow it.
Mais oustaz, kooku dafa tooñ, ñëw fekk taxaw rek nga koy attaqué, attaque personnelle yooyu.
Wa waaw, yaa ma gën a ñaaw.
Très bien, seytaane ko bëggee noonu, yow yaa ne woon doo mer,
Nga jéem seytaane mii.
Tey daal kenn du moom.
la aqudanna lahum, jeex na.
Siraatakal mustaqim. Laa ilaaha,
Yoonu baax wi nga bëgg a jaar fa lay toog.
Foofu lay toog, yow yaa ne doo mer, mu ni tël. Wala nga ne man damay tabe, man moom soob yàlla.
mun la doo fi tabee.
Déedéet, day yebal 30 personnes, kenn ku nekk ñëw na.
Bukki woowu mooy mat ñu bari.
Ah, affaire bi yombut nag.
Yombut de,
Affaire bi nag oustaz, maa ngi door a xam ne yombut ah.
yombut.
Parce que am na ñu jéem mujj bàyyi parce que dafa jafe.
Seet
Allahu akbar. Non oustaz, kenn du yow. Boo amee par exemple nga am 200 000 yoo xam ne yaa ko moom sa bopp, yàlla yebal 50 personnes
waaw
Te yàlla woon damaa fa siiree tabe léegi.
waaw.
te yàlla damay doy tamit
Nga génn waaye laaj la 1000, keneen laaj 5000, nga énervé, nga fat commencé fat kay.
Man benn maire daa ñëw ci kër ga ne ma sama comprimé laa bëgg a jënd,
daa ne
Waaw
ma jox ko 2000,
di
waaw.
mu ne xam nga ne jarul lii kat.
Mais oustaz, yow laajoo comprimé bi ñaata?
Déedéet,
Wala da ngay bañ mu indi problème, laaj yooyu day indi problème.
kër gi yëpp 1000 francs 2000 fa nekk,
Wax dëgg yàlla, bu ci laajante jox ko li nga am te toog.
jox ko ko te toog. Mu yuuxu ma ne ma xam nga ne jarul garab gi jarul lii,
Allah laa ilaaha.
Noo def?
xanaa dem wuti lu ma ca teg ba mat, wala yàq sama tuyaaba.
Xam nga oustaz, sa meer boobu ak sa borom sa oto ba nga doon yóbbaale te oto
Waaw, yóbbaale ba di roñ bagage yi dugal, di roñ bagage yi dugal ba ma defee ne noppi na, mun ma kaa jàppale ba table ji.
Ndeysaan, loolu de moom xalaat naa ko. Ndeysaan. Kaay jàppale ma taabal ji, nga wàcc jàppale ko.
Ak may
Ndeysaan, cey waajile, cey cey cey.
nu may def.
Xam naa loolu seytaane day découragé nag ndax li mu bëggoon amu ko.
Waaw, très bien.
Waaw waaw
Moom kay boo ko filoon sa loxo daal jàll, mu ne ñëw yow lii nga doon wax daal yàq sa diggante ak sa borom.
waaw waaw waaw.
Waaw, jeex na.
Waaye nag yooyu nag day fekk nga pikiru soigné wu. Waaw, bu fekkee julli am na lu muy joué ci yow, ñu day kii nga soigné.
Ak am solo.
Ak yéene ñëpp jàmm rek, macha allah.
Laaju mbokk mi rek jeexale ko ci.
Oustaz, xanaa kon
Wala si na kafaru nag lahum naaru jahannam laa yuqda alayhim fa yamuutu, kenn du leen rey.
la ilaha illallah.
Laa yuqda alayhim fa yamuutu.
Kenn du leen rey.
Mukk. Te ñoom dee lañ bëgg.
Waaw, parce que ñoom buñ daan ami problème dañuy xaru dee. Jàpp ne dee gee koy jeexal.
Waaw, te nag ñu bëgg a dee. Laa yuqda alayhim.
Kenn du leen rey.
Kenn bëgg a dee te kenn du la rey.
La ilaha
Mi ngi mel ni ki ñu tëj bëgg mu bëgg ñu atte ko, ñu ignoré ko, kenn du ko atte.
Xam nga looloo dafa metti, ndax bu xamoon luñ ko tëj mu fas ko yéenee tëdd.
Waaw. Wala yuxaffafu anhum min azabiha.
la ilaha illallah.
Waaw. Wa shukran ci laajam ba am solo bi Sëriñ Silla.
Oh, Sylla London kenn du yow, jërëjëf.
Kenn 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 moom.
Indi na laaj bu am solo oustaz. Bi nga tàmbulee rek ne summa awrasnal kitaaba,
Wallaay
Wallaay amut fen.
lu gën a rëy loolu amul oustaz. Ñi yàlla ne ñoom la dénk téere bi.
Ndeysaan
Seet.
te allahu akbar, wallaay ndeysaan.
ndeysaan, allahu akbar. Waaw, yàlla na ci bokk rek.
Amin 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 yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Amin oustaz, amin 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 amin. Imam Mbaye aca jëlal.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf sa Sylla London, jërëjëf oustaz itam ci firi yu leer yooyu le, macha allah.
Ndeysaan.
Sëñ Mbacke, ki ci topp de mi ngi moom dafa lépp turam. Moom nee na oustaz jenn waaye ngi nii goo xamante ne dafa am na ci compte ci banque bi, am na ay terrain, am na ay valeur. Léegi nag naka la koy génne asaka?
Jërëjëf. Terrain yi de bu fekkee marchandise la, da koy xayma. Bu fekkee day jënd terrain di jaay, daf leen di xayma ndax marchandise la.
Ndeysaan.
Bu fekkee du marchandise la, da koo jënd pour dëkke ko wala tabax ci jàkk mbaa juma, kon su boobaa du marchandise, du ko xayma waale. Lu rek la, lu rek la.
Est-ce que
Su dee marchandise nag ba moom xayma waale ko, day xayma li ci poosam, xayma la ca banque ba, xayma terrain yi. Ginnaaw marchandise la. Su boolee lépp nag da ko jox benn somme. Somme bu mu ko jox, ndax somme bi mën naa jënd 85 grammes or, asaka war na ca. Sinon asaka waru ca. Boo su dee asaka waree 2,5 %, mbaa mu jaar ci yoon du divisé par 40.
yow sax am na fa benn laaj boo xamante ni dama bëgg nga dimbali ma ci.
Torkal.
Xam nga booy xool génne asaka, li ci gën a yomb mooy xaalis. Miraas tam li ci gën a yomb mooy jëf mbir mi xaalis. Mais ñu ba dañ naan bëgguñu ku leen miraasal ñuy jaay, maanaam dañu bëgg daal ñu xool nu ñu séddoo loolu.
Waaw, xam nga nit ku bàyyi kër ki oto, mënuñ ko miras, defuñu ko xaalis.
Ok,
Un quart oto nu muy toll,
waaw, neexul génnee de.
Neexut a génne, neexut a génne de.
un huitième mu kër nag
Waaw, loolu neexut a génne, neexut a
Waaw, faaw nga def ko xaalis kay.
jeex na.
génne de. Léeg-léeg da nga dem.
Benn ñu jaay ko espèce ŋàbb ko ni, wala ñu xayma ko ba xam ne xaalis la, ñu miraas ko.
Bu ko defee ku ne ñu lay diw génne jox te maanaam.
Léeg-léeg ñu dagg ko ay pàcc naan Aline Mbaye yaay teggi diw,
Waaw,
Waaw.
diw yaa war a teggi diw, diw yaa ameel diw nangam, maanaam dagg koy pàcc pàcc.
sunu borom moo ko ci jublu, ndax bu ko def la woon alayhi salaatu salaam def ne ko, kon danga ci dugal sentiment.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Tant tey xale yi amuñ fu ñu jëm, gone yi dañoo tuuti.
Waaw, ñun loolu la ñuy wax.
Waaw, ñun loolu la ñu wax.
Waaw, maire bi moo nekkoon ci kër gi,
Ak kër gi, ak këru famille la, borom kër yi noonu bu leen ko jaay.
Tey.
jeex na. Mu ñenee seen kër buñ ko jaay te teguñu ko ci kaw waqf, xanaa ne bu leen ko jaay rek na ko nekk dëkke, ba leen fekkoon fuñ tëdd ñu ne jaay leen.
Allahu akbar.
Ndax kër goo xam dañu ne rek ku amul foo dëkk dëkkal, ku am foo dëkk dem, kenn nay ne ca mbooloo ma am jabar joo xam ne ji nogoy ko tane, guddeeg bëccëg seen kër gi, guddeeg bëccëg seen kër gi, ba ko xëy rek jéngu.
La ilaha illallah.
Waaw, coow li tàmbali. Su fekkoon nag xayma woon nañ ko jaay ko kenn moom ko ca kër ga, jàmm na ñooy.
Allah
Waaye fi ne dañu bàyyi mën a ñum rek.
Ndeysaan.
si.
Mooy sukkuran
Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Laa ilaaha illallaah. Ku bu bàyyi xel lool de. Li mu doon waxaale nga xam ne multi service beeg lam ca am ak yooyu yëpp bu ko bëggee génneel asaka ci laaju mbokk mi, maanaam kii génnee asaka, waaw,
lépp waaw, lépp lay ki gën a asaka daal
am fond bu muy liggéeyee, am lu mu investir woon, am lu mu denc.
li mu ngoog li moom lépp rek lay dajale.
Maanaam fond bi, fond alal ji.
Nangam plus nangam, waaw, fond bi nangam na alal ji yëpp rek, capital bi nangam plus nangam, nangam plus égal nangam, ci lay xamee ne kon man multi service baak station baak oto yaak parking baak nangam, ma boole lépp mooy am naa léegi 300 millions.
Tubarkalla.
Su boobaa 300 millions mu ndaa mu ne ko divisé par 40,
Est-ce que
ñu joxe 2,5% yi ku ne dem.
Mu woo ma jox ma ko wala mu andil la ko.
Waaw, mu woo la jox la ko. Waaw, man mën naa nekk de.
Asaka ji
Waaw, xoolal mbay ngi xaar ba xam ne damay jaar këram moom de.
ah déet, moom kay.
Mbay xaalis baaxut, seytaane la, doyoo ko dara.
Laa ilaaha illallaah, day woo ko dara.
Nee ko yonent bi nee na ni'mal maalu saalih fi yadi rajuli saalih.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bi yaddi la ilaha illallah. Parce que
Xaalis baaxut bu nekk ci loxo yi ku baaxut.
wallaay ndeysaan, waaye bu nekkee ci loxo yi ku baax def lu baax.
Baax na.
La ilaha.
Moom ndoxo yam amuñu couleur
Kañu yor ka leen yor rek la ñu nuru.
rek.
Est-ce que
Ndox bool boo ko def mu ànd ak moom, jël couleur bool ba
Tey
dëgg la oustaz, wallaay wallaay gore na.
te ne cel
waaw loolu sax.
wa shukran.
Am na solo.
Jërëjëf mbokk mi dafa leb tur, loolu ko jër woon leb tur mooy fogole séeréer.
Waaw, ki ci topp mooy Cheikh Tidiane Diatta. Cheikh Tidiane de oustaz moom ci wàllu léeg-léeg luy xew ci barabu liggéeyukaay lay wax. Ne nit a ngi nii dañ koo teg ne ko yaay garder, maanaam di surveiller barab beeg yu demee noonu, mu am yum gis yoo xam ne du yoon, da koo war a signaler, waaye ñu ne ko boo ko waxee nangam ak nangam mu daal di cay noppi ndax bañ santaas baak dàq gaak yu demee noonu.
Ñu dàqal dàq la.
Loolu lu ci lislaam wax
Dafa bokk ci gémmiñ gi dugg réew mi yu mel noonu.
yu mel noonu.
Ab entreprise wala société, jenn waay nekk fa di def yu nit ñi xam, di falsifier ay yëf, di yokk ay nutati de nu ko wax, déggoo cee kenn.
Waaw, déggoo ci kenn.
Oustaz Alioune Mbaye gis ko ne ko ah, mu def la noonu, déclarer la guerre.
La ilaha maa la wax loolu de. Ah
Bu la rombee sax du la nuyu,
Billaay moo ma jaxase.
yu Oustaz waxal ca kaw.
bu la rombee du la nuyu. Bu demee ci directeur ne ko Oustaz Alioune Mbaye daal nangam ak ki nangam, dana ko yàq ba nga jóg jóg fa.
Wallaahi allahu akbar.
Am na de moom.
Waaw waaw
Loolu ci barab yi bari bari daf ci am. Mais nag li ñu digal kii mooy da nga naan ko soo ko defee danaa ko boole, dañ lay dàq ndokk
waaw rek, ndax yow loolu tax ñu teg la fa.
ndokk. Suñu Abdoulaye nee na ñeme leen a dëkk yéen dong ndax ngeen am ñu leen wettili.
Allahu akbar.
Ku bëgg dëgg da ngay ñemee gent.
Jeex na,
Ñeme leen dëkk yéen dong.
ndax ngeen am ñu leen wettili.
Kon ragal geet moytu geet.
Te roy ci gëléem.
Waaw, roy ci gëléem.
Gëléem moom bu ñemee ci biti lay fanaan, bu ñëw ci biti lay fanaan. Kon lu ko jëg
Dëgg la,
Fan
na ñeme rek.
ñeme rek.
na ñeme rek, ñu ñeme rek.
Waaw,
Oustaz léeg-léeg lu mel ne loolu police ak ay gendarmerie di faral di déplorer loolu. Léeg-léeg nga gis ko xam te ni sa dëkkandoo la wala sa doomu dëkkandoo, mu wóor na kii li mu nekk jubul, nga ne ah duma ko yoole ndax dëkkandoo la, nangam nangam nangam, ba yooyu gën a law ci dëkk bi.
Du ma ko yore, àdduna tukki rek.
Ah day tukki rek.
yoole kay.
Man de ba ma demee Mbàkke gis ay gon yu nekk ci benn barab di fa def yu jaaduwul, gendarmerie laa dem.
Waaw,
Ñu ne ma du fii police ngay dem, ma dem police.
dem boole ji leen.
Waaw,
Loolu leen wax oustaz.
ne la daa am luy xew barab sàngam kat, te gone yaa ngi gën di nangam nangam.
Waaw, pourtant yaa ngi dimbali gone yi nag.
Waaw, di très bien, dimbali seeni baay.
Dimbali nga de. Waaw,
Buñ ko xamoon ne paa yi moom jaar fu bon, paa yi moo ñu yoole.
dimbali nañ leen, dimbali nañ leen. Waaw waaw waaw, loolu la ñuy wax.
Ndokk Sall ba nu jógee Khombole di ñëw Thiès, genn gone di balballu ci ko télé bi.
Waaw mu koy
Oto bi ko topp nekk oto bu weex bu ndaw bu koy doublé, booy bi
Daa da koy koj, di ko koñe,
taf
koj ko di ko koñe.
di ko koñe.
Waa ji ni topp ci ginnaawam jël numéro bi di dëll, mu koñe ko, mu jaar ca mboy ga. Booy bi daggal ko saaga woo xam ne waa oto bi di ñëw tiit.
Yaa
Ñu ñëw Thiès rek ñu ne ñu nii droite, daan ne ko indi permis bi, fekk mu commissariat
baax na.
bi ac commissaire waa ji daal di génn, daal na mu ci oto bi nga nekkoon, mu ne ko ci kanam sax. Mu ne ma nu mu demee, ma nettali ko ba xam nga la ma bay baax mu yéen pa ndeke fi miste ngeen quoi.
Rabbana atina fi dunya xasanatan. Subhanallah. Kii wax na lu ëpp de, toj na bi kay.
Commissaire pes ko, commissaire pes ko. Waaw, ma ne ko merci commissaire.
Yàlla na
ci oustaz sans problème.
Non, commissaire daal di wuti leen yeneen oto ngeen ñibbi. Bi moom kii moom defe naa bu fi amul ñaari weer dana ko jege.
bàyyi.
Yërëmoo ko après ne ko baal ko comme ni sénégalais yi def, daa juumoon, ñun ñooy dem boole ñooy la yàllaat pour mu génn ñun kat ñun.
Léeg-léeg léeg-léeg ñu def ko ni bi ci amoon jam ñaaju koy waa ji dañ ko jàpp te def noonu waaw oto bi ku ci nekk lu mu la waxul amul.
Waaw. Wallaay.
Waaw, téye leen seen gémmiñ.
Mu ñëw ba kii douane bi ne ko yéegal ubbil ma kii saak, mu ne ko def la ko sa bopp, dawal sa liggéey.
Ah, la ilaha illa.
Kilifa ga ñëw wax ko loolu, mu wax ko loolu, mu ne ko indi kayit yi, mu jox kayit, ndekk oto bi ñu war ni amul kayit suukar.
Kii ne waroon naa yaru de.
Moom mii kii di balballu wala bulut.
Balballu. Léegi nag paa yi doon kii nag ñëw fa nag naan waa ji te ko dimbal rek.
Mu yë
Mu ne ko bu leen yàq suñu liggéey, kii lim def jaaduwut. Ab kaar bu toll ni kaar bii amul suukaru kayit, Xam nga këyitu suukar.
Kayitu suukar.
La ilaha illallah.
Waa ji koy dawal amutu permis. Ñu bëgg koo teg lii ko yoon teg, ngeen ñëw di yalwaan ak bayal.
La ilaha illallah.
Dem leen ñibbi.
Ay,
Nit da ngay bëgg li mbaa nga bëgg li rek.
dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Donc jaata ku mel nii nga xam ne da nga naan bu ma signalé lii dañ may dàq. Ndokk.
Signalé ko.
Ndokk. Signalé ko.
Xanaa kon day da bëgg a dellu ci waxu président de la république bi nii, jub jubal jubbante. Xam nga jub yomb na, jubal yomb na, waaye jubbante jafe.
Kenn mënoo jubbanti noonu. Wala boog da nga son lool noonu.
Jubbante moom
Cey.
Ndax alxuraan du waxantu sëñ Mbàkke.
ko benn affaire la.
Déedéet, déedéet, du waxal.
Laa yuxayyiru maa bi xawmin.
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Xataa yuxayyiru maa bi anfusihim.
Jeex na. Alxuraan du waxantu.
Dëgg la, dëgg la, lay ndeysaan, macha allah.
Waaw. Wa shukran.
Masha Allah. Seet.
Jërëjëf ma ngoog, jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta fogole séeréer o ko heddi o ko pulaar, xam nga séeréer rek pulaar la.
Wallaay indi na laaj bu am solo.
Alaaji Mamadou Boy Diallo, suñu mbokk mooy ca Cap Skirring, oustaz.
Ñu ngi koy nuyu waa Cap Skirring yëpp.
Ndeysaan.
Di nuyu Baye Alaaji Géey Cap Skirring.
Ndeysaan.
Ay ca.
Nee na ñiy teg xaalis di teg di teggi di teggi ay intérêt, loolu lan la ci lislaam wax?
Islam day aaye lépp di fay teg ca dara. Lépp xaalis di fay teg ca dara. Islam da koy aaye. Ak ku la ko mën a lebal ak nu mu la ko mën a lebale. Bu fekkee daf laa jox 50 000 nga fara way 55 000, 5 000 boobu riba la ci kiñ ko jox, riba la ki ko jox. Seen borom déclaré leen guerre ñoom ñaar ñëpp.
Cey.
Mais oustaz, léegi comme suñu mbokki jigéen ñi ci caabi yeeg ñetti kele yi, xeet yooyu nga xamante ne ak leget yi dañuy lekk comme ça, ñu ñett ñi tey bu ñu amoon benn natt, saa bu ñu fi dajee rek ku nekk joxe 10 000. Bu ñu demee ba jëmmi jamono ñu ni kon Mbàkke Mbàkke dama cee soxla, ñu ne kon lebal nañ la, waaye booy fay si léegi yow li ñu la lebal da nga ci indi, da nga indiwaat yeneen 10 000 teg ci muy intérêt. Loolu fu muy dugg?
Daa xaraam.
Ci riba lay dugg de.
Moom kay xaalis moom am xaalis bii soo may fay teg ca dara, loolu la alxuraan tere ak noo ko mën a tuddee nag.
Ak noo ko mën a tudde.
Kuy leb daal da ngay leb 50 000, booy fay fay 50 000.
Mais lépp ci banque bi pour jënd kër.
Boo lebee ci banque pour jënd kër, banque bi wàññi xaalis teg sa loxo nga dem jënd kër, daa xaraam.
Del taaye rek.
Ndax booy fay da ngay fay lu ëpp. Su banque bi jëndoon kër ga nag, moom banque bi mu jënd kër gi jox la ko nga ngay fay, fu ngeen dëppoo baax na.
Cey.
Cey.
Kon yii muy tudd financement wu état ci tur yi mu tudd yëpp ci secteur yi mu am ay DER ak ay ANPEJ ak yooyu, mu lebal la waaye teg ci dara dafa xaram.
Moo ndaw yi
Ilaha illa.
te it du social nag,
Du social te ñoom social lañ ko dimb ak jàppale ndaw ñi.
du social. Du ko jàppale ndaw ñi da nga koy lebal 40 millions yoo xam ne buy fay 40 millions lay fay. Sëñ Mbàkke, xam nga lu tax mu arab?
Ba pare may ko dellu bu yaatu.
Sunu borom da xam ne yow boo lebalee Oustaz Mbaye 40 000, ne ko da nga may fay 42 000.
Waaw. Waaw.
Gis nga 2 000 yooyu mooy da nga ne ko sa muñ gi laa lay fay.
Man mi la ko lebal li ma doon muñ fay ma ko.
Waaw, fay ma ko. Mu ne la de sunu borom ne déedéet, yow bàyyi, yow lebal 40 000 bu pare daf fay la 40 000, léegi nag muñ gi man nga bàyyi ma ko ma fay la ko.
Ma fay la ko. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waxoon nga ma ne ma état wërta commerce.
Mukk. Bu commerce rek gaa yi daanu.
État du commerce di dugal di wut lum ci amaat ci aw askanam.
Ak média d'état nii yenn wër ci dugg.
Waaw. Wërta dugg ci commerce.
Ki ci yenn publicité yooyu.
Waaw, ah ndax yonent bi daf ne nun duñu lekk sarax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga lu tax? Bu yonent bi doon lekk sarax, bu sarax bi ñëw jàkk ni muy def?
Waaw, mu lekk ko moom.
Ah, jeex na.
Kon
Ah, looloo tax du ko lekk.
Jeex na.
bàyyi ko ñu ko yelloon.
Moo tax foofu di nga ci dégg ne kon état du commerce ci ay aw xeetam.
Cey.
Est-ce que kon oustaz, li yàlla wax nii, képp kuy liggéeyee Breba attaque nga ma guerre, te man ku ma attaque guerre sa ginnaaw dana tax a suuf, est-ce que jurul kon njàmbati dëkk beeg jafeñ-jafeñ yi ak xaalis yi ñu leble ci marché yi ak crise yeeg xeet yu baree bari bari, koo seen la mu yor bu doon ay millions ca la toogit xeeb na ko, demee na junni la yor.
Waaw. Ak crise yi. Ak cee bari. Ak cee bari. Ak cee bari, Oustaz Alioune.
War ngaa woote état généraux kon de.
Ah.
Jalo.
Ah waaw, assise nationale wooteel.
Ak cee bari.
Ndeysaan.
Ak cee bari.
Wooteel, wooteel, ñu waxtaanaat ci loolu bu ko defee nit ñi di
Ah, gisoo jamono yi bi ñu door tam am indépendance, jamono Senghor, kër yi ñu daan jox nit ñi ni mu yombe woon a amee.
waaw. Wallaay ndeysaan, ñu jox
Sicap yi fii,
Waaw.
la ko ci lu yomb.
ah, yeneen dëkk yi fii, lu waay am am.
Voilà, waaye léegi loo gën dem mu gën a cher.
Si ah léegi dina xam ne kër gi Habitat social la.
Waaw. Logement ay 30 millions caution.
Ba noppi laaj la foo ko jëlee.
Maa ko gis su logement sociaux yi ñu tabax nii.
Waaw, déedéet.
Ñun cas social yi mënuñ cee jot. Laajal seet.
Moom koy dama koy
Liñ lay laaj kay ku ko am ci réew mi nekkatoo cas social.
Léegi nag ki am xaalis mooy ñëw wut ca ñeent.
dañuy mbuboo rek, dañuy mbuboo rek.
Wut ca ñeent ne ko kàpp nag di ko loué. Luyaas yu cher. Waaw, mu ngoog,
Wallaay.
Cey, la ilaha illa.
yal na yàlla yërëm.
Waaw, léegi oustaz nag, dëgg dëgg dëgg, bu dee buur day lekk ci wecciti baadoole yi, di ŋàcc ak tànq ci aji néew ji doole yi, kuy yuuxu foo jëm ak ku lay wallu?
Xanaa fa nga yaakaar wala rek yuuxu jëm gànnaar.
Judd cim réew, màgg cim réew, dund fa parce que nangami atte moom loo amu kër.
Jàng daa war na yomb, faju yomb, takk jabar yomb, am kër yomb. Loolu àq la bu réew ameel ay njabootam.
En tout cas gars yi war nañ ci bàyyi xel de.
Xëy na ñu ngi ciy jubanti incha allah.
Waaw, ñoom ñu bees yi moom toppagu leen, waaye nañ dañ góorgóor ba bàyyi ci xel. Kër daal moom bépp citoyen war nga ko mën a am nag.
Gaa yi nag li ñu xewal moom mooy nguur gu bees gi. Nañu wax nguur gi rek.
Nguur gi rek.
Waaw, nguur
Ah, bañ cee waxante
Ah,
bañ ci wax bees.
bees ak màggat.
bees gi ak màggat gi. Nañu wax nguur gi rek.
Waaw, en tout cas kër de moom baax na ci borom kër.
Ñu noppali ñun ñëpp.
Billaay oustaz, luyaas soof, luyaas daa mën a toroxal gor,
Wallaay ndeysaan.
Ngaay bala laa metti sax nga seq ko ku bëggee.
daa mën a toroxal gor. La ilaha illallah.
Waaw.
Le trois rek nga seen ko mu ñëw di kalaa yoonu naan la na ngeen def.
Billaahi billaahi oustaz.
Wuu, ngay jëm waa fayuñu la.
Nga waññi lu baax jox ko.
Déedéet, boo demee fekk fayeguñ la wala seen service kenn fayegu la.
Billaahi. Te kat lu yaas Sénégal moom jar naa xoolaat oustaz.
Waa yow, ana seen papa yéen? Oh,
Nit dëkk ci kër 10 at di fay ay 300 000, 400 000, te moom loolu du mujj fenn, day fay rek di xool rosi yi.
Day fay rek.
Te sax bu yàqu duñ ko defaral.
Xadafi bu nit masaana ñëw luye kër, boo fayee ba fay njëgu kër ga yaa ko moom.
foos bi fees yaa ngay ngacc.
Fi ne boo demee bitim réew nii ñuy tukki da nga leen di ñee. Gis waa jox ne kër gu toll ni suñu kër gi la am, am ko ci lu yomb,
Waaw.
Waaw,
100 euros, 200 euros peut-être par weer, bu yàggee mu moom ko.
Wallaay dëgg la.
Ñun fii danoo bàyyi nit ñi ak seen bopp, laisser faire,
location de oustaz, lu neex waay def,
lu neex waay def. Laisser faire gi nag day tax kon waa ji mën nañu ne dañoo am fu ñu tuddee plan jaxaay, dañ fay yóbbu ña nekkoon ca ndox ma, jenn waay ñëw am fa 30 kër
Wallaay
di jaay, di jaay moom.
di dagg di jaay ak luye. Dal dun yàlla yërëm.
Ñi ko soxla woon nañu naan la indil kayit, indil lii, indil ka certificat de bonne mœurs, indil habitat, lu ne laaj la ko.
wallaay.
Ko dem
Man xam nga jaxaay amoon naa fa dossier 2005, amoon naa fa dossier ci inondation yi ñu defoon Dalifort.
Ah, da ngaa amoon kër foofu? Waaw, yu njëkk ya.
Waaw, amoon naa ci, mais muy yéen
nga ko dem Mor Xuja lañ koy jox.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
kay su ma la waxee fa mujj da nga may yërëm.
Ah, waay mbay.
Billaahi, ba ñu ma ne fii mooy sa numéro, xëy xëy ñu ne diwa ko jël.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ay gore lijjanti ko.
Waaw, xaw mooy bokk fu may jaar,
Ndeysaan.
Te gi ne amay bokk.
Mooy bokk kay. Ah, réew mi de doy na waar.
fu may jaar wallaahi.
Acca
Ndeysaan.
Ndeysaan
Ayca, am na solo Imaam Ali.
ndeysaan.
Moom teg na ci beneen laaj de Mamadou.
Mamadou, waaw, des tamit mu ni moom de doomam dañu toog di waxtaan, mu ni ko lan nga bëgg doon boo nekkee?
Waaw.
Doom ji ni ko avocat laa bëgg a nekk. Man ni ko non, man daal li ma gënal mooy nga def mbiri santé. Mu ne ndax est-ce que liggéey métier boobu dafa araam wala déet?
ah déedéet, métier avocat de araamul, ça dépend ca avocat ba nag. Mbirum àtte daal Oustaz Alioune mooy lu sensible.
Sensible la ngi noonu.
Ku ci nekk boo àttewul li nga xam ne noonu nga war a àttee, sunu borom dig na lay duma.
Kay.
Boo àttee ni nga war a àttee nag, dig na lay neexal. Waaw, mu des nag léegi avocat ba nu muy def, nu muy àttee.
Ci moom la des.
Waaw, ci moom la des.
Xam nga avocat yi moom ñaare métier la, moom mooy day plaider. Sëñ Mbàkke mii tooñ nañu ko, mu dem wut avocat. Xaadim la séqal, Xaadim dem wut avocat. Léegi nag ñaar ñooñu ne ci diggante bi di amortir tooñ yi.
Waaw.
Waaw, xam nga avocat
Waaw.
day jàng loi yi. Bu ñu tegee waa ji ne dafa rey nit, su ñu ne woon waaw dañ koy rey. Mais waa ji avocat bi moom day wax ne ndax rey gi daf koo tey wala teyu ko, est-ce que nite na wala nitewut, ca yooyu lay jafandu ba léegi ñu woyofal yëf ya.
Mën naam daa juum.
Léeg-léeg it client bi bañ a xam dara ci wàllu droit.
Waaw, mu di ko ci dimbali, fàttali loi yi ni ñuy def ak kii, ndax naan butéelum ndox sañ nañ koy tëj kasoom déet.
Mu di ko ci dimbali. Di ko ci dimbali. Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay.
Kon nag loolu nag bu dee ci cadre daa benn kon daa ma ngay dagan.
Ah waaw, bien sûr, moom kay ça dépend ci moom ni muy li muy def rek.
Parce que
Waaw, parce que it nekkul ne far force avocat yëpp dañuy gis lu dëgg ñu ne dëgg la.
Déedéet.
Léeg-léeg ñu nangu ne seen client moo ko def.
Waaw, waaye dafa fa
Waaye baal ko, léeg-léeg sax ñu taxaw ñaanal ko di ñaan ne nañ ko baal ndax daa bàyyi njaboot ci kër ga, daa def nangam.
est-ce que bu àggee, waaw, est-ce que bu àggee ci dem wutal la kayitu dof, est-ce que bu demee ba egg foofu tam
De bu fekkee dof la dañ ko tukkee ci dof.
Bu dee dof nañ ko wutal kayit dof kay.
Bu doful?
Ah, bu deful nag boo ko ci lekkee ci dof tappale nga.
Waaw, xam nga man fi mu ne su ma wutoon kayit dof denc
Ah
Waaw.
di xaar toj-toj nga indi ko ne sama waa ji daa yàgg dof te musuma nangoo dof, loolu mu dof la.
ah déedéet.
Mun na loolu ma jaaxal ma jar naa jar.
Ah waaye xam nga loolu du dof kan bay.
Mais suñu réew mi nag kayit boo fi bëgg am ko.
Waaw.
Boo amee xaalis kayit boo fi bëgg am ko.
Ah, ku yor jabaram, yor këram, yor lépp, ñun daa dof, maladie mantu, maladie mantu.
Foofu rek ngay mën a jaar muy génn. Amul yeneen yoon.
Wax nga dëgg de. Suñu waa ji de ba mu tojee télé baayam, baayam di seetaan télé, mu yenu télé bi dóor ci suuf, baayam yóbbu ko commissariat.
Waaw.
Mu xool xool xamul nu mu ciy génne, dane commissaire sama baay dalaa yëpp, ndax yow mii di nit doo toj sa télé baay. Man dof rek moo tax mu fekk sama baay toog may tojub télé mu ma la fi indil.
Commissaire na ko demal ñibbi.
Commissaire ne ko jëlal sa doom ñi nga faj ko. Mu ne ko xool ko sa bopp rek, yow mii nit njaay doo toj sa télé baay de. Man dof rek, dof dong moo tax may toj sama télé baay.
Waaw, wax na dëgg.
Ah,
Te jël sa doom yóbbu rek wax.
jëlal yóbbu faji waay yow nga naan.
Wallaay ndeysaan.
Te
Ndeysaan, Moussa fekk benn ramas Dalifort.
Waaw.
Bëgguma turu ñu jàpp ay am benn waay bu ñu jàpp, mun ko waa ji: "Man damaa dof de, man damaa dof."
Waaw.
Mun ko dof, ku dof dina wax damaa dof, mun ko damaa dof, du ma nit du ma noonu lañ ko bàyyi de.
Daa dof, daa dof de, wóor na yàlla daa dof. Bañ a dof, daa dof kay.
ayca.
Ku yebu dof de. Ay ca ku ci topp mbay.
Macha Allah. Waaw, ki topp Jaaw moom ba léegi Moussa Diallo Sanar Diagne moom moo ci topp.
Moussa ñu ngi koy nuyu te di ko bégee bu baax a baax. Suratul Maayida la wax, aaya 34 jàpp 35, di tolloog fi borom bi di waxee: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun.
Waaw, borom bi day woote dina woote yi muy yàgg di woote ci alxuraan, di ko woo allazina amanu,
Ndeysaan.
te ne daa woote wutu am solo ni yëpp amee solo.
Allahu akbar.
Te
Mu ne yéen jullit yi ba àgg ci imaan am ngeen ñaari étape,
Ndeysaan.
islaam ak imaan. Léegi nag ittaqullaha, àgg leen ci beneen étape muy étape bu taqwa, xanaa muy ñett.
Muy ñett.
Wabtaqu ilayhi wasila, te wut li leen yóbbu ca yàlla.
tey
Allahu akbar. Allahu akbar. Te wut lu leen yóbbu ci yàlla.
Nekk leen ni jullit, gëm leen yàlla, ragal leen ko, te wut li leen yóbbu. Waaw, wut lu leen yóbbu. Li yóbbu nit nag, bu doon fii ci dëkk bi, mën ngaa jël BRT mu jëlee la fi yóbbu la, mën ngaa jël TER mu jëlee la fi yóbbu la, mën ngaa jël taxi mu jëlee la fi yóbbu la, mën ngaa jël sa oto bopp. Bu dee ci yàlla nag, bu dee ci yàlla, waaw, dafa am kaar bu ñuy wax al amalu saalih ak kaar bu ñuy wax rajulu saalih.
Bu dee ci yàlla. Al amalu saalih moo ciy ban kaar?
Mooy jëf ju baax.
Jëf ju baax.
Waaw,
tey
Arajulu saalih mooy
rajulu saalih mooy nit ku baax ku xam yoon wi, mën na laa yóbbu.
yooyu yëpp mën na laa yóbbu. Est-ce que
Ñaar yëpp bu ci ne mën na laa yóbbu. Waaw, mu ne kon nag wut leen lu leen yóbbu.
wut leen lu leen yóbbu.
Waaw, wabtaxu ilayhi al wasila.
Al wasila. Kon loolu la ñuy wax naan diw mooy sama wasila, loolu lay tekki.
Waaw, bien sûr, diw moom a yóbbu.
Mooy diw moo may yóbbu. Kon wasila kuy dem la war a doon.
Très bien. Moo tax bu fekk lim jiital lépp moo lay tax nga xam ne nit ki bu jàngut du am, du xam wasila. Ndax mën naa ñëw ci nit ne ko yóbbu ma te kooku moom demut.
Dëgg la de, loolu mooy affaire bi oustaz. Comme da lay yóbbu te demut.
Waaw
Déet, waa ji nekkoon pompier
waaw
encaisse client yi dugg leen ci oto boo xam ne ba mu fa paan ak léegi ma
waaw, oto boo xam ne bu 1924 ba léegi oto bi dewul.
Waaw.
mu fomp ko ni ñu kay leen yéeg.
Demut de, seen wasila wi demut de.
Waaw, ma naan Tiwaawan Tiwaawan Tiwaawan, ngaa yëg ba fees del, mu encaissé leen ne fees yaa tam ñaa duñ dem.
Daal di fes. Ndeysaan, daa fekk oto manqué.
1924 la oto bi gëj a daw.
C'est mais oustaz, loolu mënuñ cee jànge dara lépp boobu.
Kay
Luñ
Wasila.
mooy ki ñëw ci nit kay dimut nga ne ko
Waaw.
Waaw, mu dajale mbooloo mi toog moom.
yóbbu ma. Waaw.
Ku demul kenn, ku demul du yóbbu kenn.
Léegi nag jàngay tax nit ki xam ndax kii day dem wala dimut.
Dëgg la de.
Boobu taxu ilayhil wasila.
Kon nit balaa wuti ab sëriñ daa war a jàng ba noppi.
Waaw, lu ko may du xàmmee këriñ ak fëriñ
Laa ilaaha illallah.
Dëgg la de, wala sa kullama tara mu dawara.
wala Angleterre ak pomme de terre.
Dëgg la, est-ce que
Angleterre pomme de terre.
Maam Sëriñ Tuubaa mu ne bu leen defe ne rond biscuit la,
wallaay wallaay,
Ce
bu leen defe ne rond rek biscuit la, mukk li
aw miskit la, déedéet.
léeg-léeg,
rond lépp du biscuit.
Wallaay.
waaw, léeg-léeg nga sax ka nekk aw xeer la.
Moo tax ci Masaalik mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi
Waaw. Yow salafi oh.
Yo.
wa hiya shariatu nabiyil Mustafa salla alayhi rabbuna lasi wafa isbaana jahran
Salla alayhi rabbuna allati wafa. Isbaana jëhran.
isbaana jahran annama suyuqu hada zamani julluhum fuquuq.
La ilaha illallah.
Oustaz, lii lu muy tekki?
Op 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 op.
Waaw.
Lii de bu koneen ku ko waxoon ku dul moom
Ah.
Nee na
ñu commenté du wax ci wolof.
boo ñëwee jamono gisoo wasila bu defaru bay defare, bu ko wut,
Bu ko topp.
débrouiller la sa bopp.
Boo gisut ku defaru bay defare muslih.
Waaw, oto bi xënt taxaw ci garage bi doxoo ko gën a gaaw,
Dëgg la de, moom daa demut.
demut
Daa fa yendu de.
waaju yendu képp.
Doo dem. Li booy naan doo dem say daal la dagg.
Dégg nga mu ne leer na ne ñu ñuy woo ay sëriñ li ci ëpp jamono ji demunu
Waaw waaw. Ay fiir lañ.
demunu.
Tey
Ndeysaan.
Léegi ki demul nag boo toogee bëgg mu yóbbu la, moom demut.
waaw, par force nga yóbbu ma te demul, yaa fa yàgg de.
Wallaay.
Mu ne nag su ngeen nekkee jullit gëm yàlla ragal ko wut ku leen yóbbu, wa jaahidoo ngeen di kër kër nag yéen ak moom fii sabilihi. Nga ànd ak sëriñ boobu ngeen di kër kër yi, nga ànd ak wasila boobu ngeen di kër kër yi, kër kër googu nag la'allakum tuflihuna, lu ngeen am moo leen koy may.
La'allakum tuflihun. Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan. Soo tut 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 tut.
Moo tax fi ne jamono day ñëw nga dégg ku ne du ma dugut wasila, keroog la am wasila.
Maanaam.
Maanaam dañu jàpp ne wasila moo dib sëriñ, moom nag mu wut ustaas boo xam ne bii ci moom lay dégloo, dub sëriñ ma.
Waaw. Ah kay, daa mel ni sax sëriñ si bu njëkk ay ustaas la ñu woon di, ndax dañ daan jàngale di, nit ñi dañoon dem di jàngee ka nu mu tuddati.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Yàlla noonu yàlla dimbali.
Waaw
Wa shukran ci laaj
Wallaay wax nga dëgg.
waaw.
mbaam sala bi.
Parce que wasila woo xam ne mënu, maanaam mosoo koo gis nit, ab wasila woo xam ne mi ngi fi waaye moom du ko gis, du ko dégg, du ko kii, loolu wasila la.
Jëlaay ndeysaan.
Waa ah isbaana jëhran
Waaw, ayca, kon sans détail, sans commentaire.
wasi
No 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 comment.
Ah soose, aywa mbay ku ci topp Ibrahima Faye.
Waa Ibrahima Faye ci topp oustaz. Sa doom jële ci Allemagne. Moom tam da ci alxuraan la ñu delloo si. Mooy sot Ibrahima alayhi salaam. Ay 22 yem ak fi sunu maam doxe wa qaala cheytaanu lamma qudiya al amr inna allaha waadakum waada al xaq wa waadtukum faxlaftukum wa ma kaana li alaykum bi sultaan illa an
Cey.
min sultaan.
daawtukum min sultaan, waaw, illa an daawtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum.
Waaw, mooy discours culture bu seytaane def après meeting am yi, meeting de clôture la.
La ilaha illallah. Ay bii discours yàlla na ci yàlla musal.
Amin.
Amin.
Discours bi moo ngi koy defee biir sawara.
Woo ay militant yëpp.
Haamaan taxaw côté gauche,
Yàlla na die.
Xaaruna taxaw côté droite.
Illa
Mu war a mitin.
Ñu war a meeting, sol seeni cap,
i
taal seeni cigarette, mbooloo mi am ñépp taxaw. Waxaale seytaan: camarade,
la ilaha illallah.
madame, monsieur,
Mu i
mes chers compatriotes,
la laaxira yoo
Seytaane ndeke bandi la.
inna allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaan illa an da'awtukum fastajabtum lii fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musriqikum wa ma antum bi musriqi inni kafartu bima asraktumuni min qabl.
i mu way moo bon. I
Sunu borom ne ko may ma
May ma.
Waaye ma meeting bii moom
Waaw, moo ma sànni ci kàddu.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Mbooloo maa ngi ne tirim, ñi ngi jëppi seetaan, ñii di ko saaga, ñii di ko xas. Sunu borom ne alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan, lii waxoon naa leen ko,
Ndeysaan wallaay.
La ilaha illallah.
wa an a'buduni haza siratu mustaqim.
Haza siratul mustaqim.
Ndeysaan.
Yéen wa laqad adalla minkum jibilan kathira afalam takunu ta'qilun.
Oh. Ah kañ. Ñun yang
Nit ñi ne sunu borom maynu, Iblis tam yow tam maynu. Sunu borom law kunna nasma'u aw naqil maa kunna fi ashabi sa'ir.
dëgg neexul. Waaw waaw.
Cey.
Kii Ibrahima la waxe, kee waxe Yaasin, kee waxe Mulki.
La ilaha illallah.
Waaw, seytaane nee na yàlla daf leen a waxoon def leen lii, ma wax leen bu leen ko def, ngeen topp si ma.
Cey.
Duma seen baay, duma seen yaay, jënduma leen, dama leen a woo dong ngeen wuy si ma.
La ilaha.
Cey.
Bu ma fi kenn nag saagaati, ku yor looy saaga saagal sa bopp.
Mel na ku naan sequma ko yéen.
Waaw, très bien.
Seq ma ko yéen kat.
Ndeysaan.
Mënulu ma leen fii dara, yéen mënu leen ma dara nag,
Ndeysaan.
te sax nag defal leen ma dara. Kafartum maa ashraktumuni min qabl. Loolooy laaju mbokk mi Ibrahima Faye.
La ilaha illallah. Est-ce que est-ce que est-ce que.
Yàlla nañ mucc ci meeting bi, yàlla buñ ko fekk, yàlla bu ko sunu menn mbokk fekk.
Amin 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 amin.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Wa shukran.
Macha allah, macha allah.
Masha Allah.
Jërëjëf Ibrahima Faye, ndeysaan. Nee na nga wax leen tuuti ci circulation bi. Léeg-léeg nga gis ambulance taxaw naan pin pin, ñi ni tàcc. Am ñoo xam ne dafa mel ne jàngaluñ leen circulation boobu, police ak gendarmerie ak oto yooyu nga xamante ne dañuy jàll.
Oustaz Alioune, yaa ngi jël li ñuy tuddee APH.
Waaw. Waaw, dinaa koy jël bu may génn Dakar.
Ñaata voie lay am?
Ñeent bu waaw, ñeent lay am kay.
Boo jógee Malick Sy bi di dem, dafa am bu lay féete gauche, bi ci digg bi, bi lay féete droite ak bu ndaw ca koñ ba def ligne continue.
Waaw. Ca angal ca ko.
Waaw waaw.
Ambulance yi waruñoo jaar ci biir kaw tali bi, foofu dong lañ war a jaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Ca ba fa ca ba ndaw ba.
Fu ñu jaar fu dul foofu jaaruñ ci yoon. Ambulance, police, ka ca des sapeur,
Ça pour
Sapeur.
waaw, ñoom duñ leen may sax, kenn waru faa jaar, ñoom ñoo far a jaar.
fa lañ war a jaar, ñëpp may leen ñu dem. Waaw, parce que foofu voie boobu looloo taxoon ñu bàyyi ko fa. Wax nga dëgg de.
Buñ fa jaar nag ñëw ci sunu biir, lu leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Dëgg la de.
Ngeen baal ma ci ton bi may waxe,
Est-ce que est-ce que
Dëgg la de. Dëgg la de.
lu rek la de.
Ah.
oustaz war nañu gën a xool code de la route bi de.
Loolu doog la.
Waaw, war nañu gën a xool de.
Boo jógee fi nekk nii tam Sédima di ñëw, voie bu moo ñu def à droite, à droite, ñoom waruñoo jaar fenn fu dul foofu,
À droite lañ ko def, bàyyi ko fa.
Léeg-léeg nga gis benn waay bu fil jaarale fa 100 à l'heure.
Nañ ko fa bàyyi.
parce que ñoo fa dul jaar.
Day wër oto yëpp.
Ah.
Bu fa police yi jaarul, civil yi jaar fa.
Comme embouteillage daa am te foofu dara nekku fa. Kon fi ne lu embouteillage am am oustaz, waa voie boobu dañ faa war a bàyyi.
Ah waaw, voie bu waaw, parce que bu fi alkaati yi doon jaar kenn du fa jaar, ñoom ñoo fa jaar, ñun ñu fay jaar.
Kenn du fa jaar.
Waaw waaw, ñu alkaati moom jaaruñu fa moom.
Mais oustaz, léeg-léeg ci ay corniche beeg yenn tëli yoo xam ne amul loolu, ambulance bi ne ci digg kii bi di klaxonné, nga gis ko ne ceel.
Loola xamees na ko, loola xamees na ko.
Waaw.
Dañoo jóg léegi fii moom amul loolu, def ñu ne voie yooyu.
Waaw, defaluñ leen voie yooyu.
Su boobaa léegi ñoom nañ leen may, amul problème.
Nañ leen may. Dëgg la.
Waaye may jiit buñ fa nekk zigzag,
Waaw.
nan
Ñoom daal ñoom nañ jaar ci digg bi rek.
Nañ jubal rek,
rek
Waaw waaw,
ñëpp àndu ndànk may leen ñu jàll.
lu ñu am jël.
Waaw.
ñoom nañ jaar ci digg bi rek.
Waaye boo zigzagee mën ngaa fekk fi ab oto boo xam ne bi moom amul menn pexe pour may la.
Waaw. Wallaay léeg-léeg mu am oustaz, léeg-léeg mu am.
Waaw, nga indi beneen problème, indi beneen jafe.
Wallaay.
Parce que gis nga sëñ Mbàkke, am réew ay loi ko yor.
Wallaay ay loi ko
2 plus 2 égale 4 ku ne dem. Barki démb damaa ànd ak Ibrahima Ndiaye ma la ca Géedi Italie.
Géedi, waaw waaw, kalando.
Waaw, ñu ñëw fii ci Yaraax, moom mooy dawal. Bu ñu romb EMC, dafa am fuñ nañu li fi loi bi def bu leen ko def, bàyyi leen li loi bi def te def li te def lii.
Waaw. Waaw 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 waaw.
Mooy suuf pont Yaraax bi.
Suuf pont bi da ngay jël góos yow dem ne.
Waaw, mu bëgg a jëli ca kii, ma ne ko fii kenn du fi def li ñu far a def. Mu ne ko mu ne mën nañuy def, ma ne ko da ngay def li ñu war te def. Ah bon, mu ne ko defal di nga xool,
Mais loolu est-ce que neex naa firi?
kenn mënu ko.
Neexut a firi de.
Kenn mënu ko.
C'est
Nañ ma baalkat boo ñëwee fii ci bi nii feu yi, police baa nga taxaw, mu tàkk rus mooy la jàllal.
waaw, fëyi, waaw, fëyi looloo fi am. Waaw, ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Lu mu fay wut?
Man kay li ma ci bëgg a wax sax, comme dañ may jàppale rek te dañ maa xàmmee,
Moo nga bàyyi mu sedd.
moo tax ma leen di kii noonu, damay tourner rek léeg-léeg ñu ne ma karne, ah yow la. Mais oustaz, biig rek bi ñu wàccee fii ci Albidaaye, ñëw naa ci feu bi taxaw, keneen taxaw sama ginnaaw di ma klaxonné klaxon yu metti. Ma wàccee ne ko lan la, ndekete ab policier taxaw foofu, te moom da doon doxantu rek, na ma baal.
Waaw,
Nee na maa mu ne ma maa ne ko mu dem, feu bi dafa ruus. Ma ne ko waa léegi yow boo demee, ñun ñeneen ñi bu ñëwee dem dañuy mbëkkante, baal ñu xaar rek, yàggut. Léegi looloo kenn xamul lu mu doon oustaz,
kenn
Kenn xamul lu mu
sañ-sañ yooyu, sañ-sañ noonu.
yàlla xam na ko, yàlla xam na ko.
Mais bu dee nag jëmmi heure wàcc beeg oustaz itam ak xataay bi, boo demee fële ca boori pompier, léeg-léeg gis ñu tëj voie bi, ñëpp jaarandoo ci voie bee, day mel ne looloo wàññiwu daan xanaa bu dee heure wàcc la, comme fee dafa xat, ñu ubbil ñiy wàcc, bu dee heure xëy ñu ubbil ñiy xëy, du yoon.
Waaw, de moom daal lu métti. Non, suñ dëkk bi rek lay am, suñ dëkk bi rek, suñ réew mi rek lay am. Loi baa ngi nii, nañ ko fi bàyyi def leneen.
Waaw,
Léegi nag su booba bu gone yi bàyyee loi yi te def leneen, ñu ne ko ne lu tax ngeen koy def?
waaw, du yoon de, parce que boo fa nekkut ëllëg man noonu laay def, maanaam comme yaa ma mayoon lii, damay jàpp ne bu ma yàkkamtee mën naa koo def.
Loolu en tout cas daal moom def lu jaadu, maanaam daal gars yi daal mel ne ñooy jàngale def lu jaaduwul.
Ok, ah seetlu ko rek, seetlu ko rek.
Waaw, loolay firi. Waaw, bu feu bi tàkkee ñu ne la situation bi oblige, kon léegi feu bi compteetul.
Rond point baa ngi nii, ñu ne benn leen ko nii parce que daa xat.
Waaw. Dëgg la. Xam naa oustaz, ñoom itam poli donc alkaati yi li ñu leen dogalee ngànt day mel ni dañoo waroon defaat assisu tëli yi, maanaam niñ defaree rond point yi, niñ defaree nangam, ndax ñoom it day mel ne li war a daje dajewul ngir ñu war a def li ñu war a def.
Waaw, su boobaa ñu jàpp ci liñ am akas néew te yokk.
Mais sax am naa beneen,
Yow dem nga Màkka, dem ko ay yoon yu tegaloo, foofa dem mu am embouteillage ren, bu déwénee ñu dindi ko.
Waaw, dem naa fa kay. Waaw, ñoom kay dañuy tëj dem toog. Bu déwénee du ko am.
mais ñun li mu ñuy coûter, mu li mu ñuy coûter dafay metti ndax ne.
Waaw, xam nga lu tax mu métti? Oto yi ñoo war a defar tëli yi.
Mais xoolal BRT bi oustaz, su man dama koy jëlee ñaari Sénégal 92 wàcc jaar ci BRT bi pour jëm si ñëw si fii.
Waaw,
Mais booy xool ni ñu aaree BRT bi ak ñun population yi ñun fi ñuy jaar, xat mbedd su tuuti xam ne mënoo fi doubler ba tata yi wala voilà, tata yi dañuy taxaw di ci seen arrêt di jël client wala ñuy wàccee.
Waaw, benn oto yi toppante rek, léeg-léeg sax saret jiitu. Car rapide.
Waruñu woon a yaatal tali bi ba car bi taxaw moom, yow mi nga xam te yaay kii nga sës, yow nga doo du ngeen jote dara.
et puis sax xam nga bu am na ci réew yoo xam ne fii BRT di jaar, BRT kañ lay wàcc?
22 heures xam ne wala
Waaw waaw
22 heures. Looloo fa jàpp ba 1 heure du matin.
waaw.
Foofu mu doon jaar, lu tax mënuñu faa jaar?
dama yaakaar xanaa BSB xanaa dañ ko
Waaye oustaz, dañ fay paan fanaan fa de bu ñu ko bilee ñun.
Déedéet.
Barke ki yii kenn ay kër we bàyyi ko fa dem tëdd laa la wax, BRT war a xëy du fa mën a jaar.
Oustaz Mbacke, dafa am ñu liggéey ci oto yu paan.
Waaw.
Faa bu oto paanee am fa 20 minutes defuñu seen liggéey.
comme waaw
Waaw, non, xam nga li lay won ni ne mën nañ ko, ñun suñ bopp la, kenn xamul luñ bëgg.
comme PS bi.
Péage yii bii français yor ak bee ñu tuddee autoroute Sénégal, boo fa paanee ñu ñëw jël si la nga fay, même bu dee da ngay fay dañ la fa jëlee moom.
Ok, très bien. Waaw, ah très bien.
Waaye léegi lu tax ñun fonction publique bi mën ñu def loolu?
Waaw, xam nga léegi ñun oto daa war bu defee lu normalut mu def ci keesu buur dara. Loolaay defar tali.
Dëgg la, dëgg la. Pourtant loolu mënoon nañ cee recruter nag ndaw ñu bari, xale yi ñu naan amuñu liggéey yooyu, ñu recruter leen, jox leen liggéey.
Laa ilaaha illa. Waaw,
Wax dëgg yàlla,
Waaw, jox leen ay bic ak i fooy ak ay këyit ñuy marqué.
ak i WhatsApp
Waaw, ak i WhatsApp ñuy photo di envoyé, parce que bic bi sax mën ngaa bind lu dul noonu, mais da nga koo photo moo def lu normal, nga photo ko ràcc yónnee, am ci sa quota yow.
jeex na. Waaw, yónnee ko direction ba, bu fayee 6000 yaa moom 2000 yi.
Waaw, léegi ñu normal ñun ñëpp. Billaahi oustaz, réew yi koy def léeg-léeg alkaati bi génnee téléphone bi rek, waa ji di bëgg rey boppam, naan mi ngi may photo dara oh nangam,
Waaw,
dëgg la.
moom du wax doo wax.
Te
waa ji bu la door si la waroon woon fii, ñoom sanction ñi teg ci ne ci biiru oto di téléphoné, kenn xamu nu mu toll.
Waaw, chet, wallaay dëgg la, dëgg la de.
Moo tax nit ñi kenn ñi mu ko def.
mais sax daa mel ne keesu buur itam di delluwaat ci askan dafa baax.
Waaw, loolu kay mooy yoon moom.
Xam nga booy xool Amérique, ñiy sol tenue ak ñiy siwilu doo xam ko ëpp. France noonu, parce que tam réew, sécurité réew, waa réew koy yor.
Ñooñu gënuñ ñoo yaru daan yaa metti rek.
Waaw, daan yaa mit.
Ñuy jubanti yàlla ñu jubantel rek.
Amin amin.
Oustaz Alioune, su bëccëgee looy indi?
Waaw, daa jeex.
Ah lee Tey de desal nañ laaj yu bari moom.
Waaw, Il est 11h40 45, waaw.
Des waa commentaire yi ba waaw, baal ma denc ko.
Mbay denc ko, dégg nga.
Kon ñoo ngi yem ci Ibrahima Faye.
Incha allah.
Ñu Sara Mor Sakho ak ñoom gars yi, incha allah, Barka Diop sax daañu ci ñëw, incha allah.
Ibrahima Faye, waaw. Incha allah.
Maa ngi ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam di waajal tabaski gi, aj màkk gi. Bu guddee 22h30 dinaa ànd ak Thierno Jibi Sow.
Incha allah.
Dencal ma.
Incha allah, ñu ñëw ak moom ci Al Minbar.
Xaaj Mbàkke xamtu.
Jërëjëf Oustaz, boo noppee ci tafsir Qur'anul Karim bi danaa ànd ak waa daara ji ci xamtu insha allah.
Man maa ngi jël siwaat ci laay ji. Sunu borom nee na daa am ñu nay ba noppi nay ci poosi jàmbur yi.
Oustaz, ñoom jar nañoo waxal waxal ak ñoom waay.
Al moom moo tax mu wax ak ñoom.
Alladina yabxaluuna.
Yàlla wa ya'muru naas bil buxli.
Waaw.
Te yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar
Amin.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
leen, def jàmm foofu, def ko fii nu nekk.
Amin, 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 amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci budd moom ñun ñi.
Noona noona de noona.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah. Bila manaaye wala intihaa.